Ñu ngi ñaan mu yàggal fi sëñ Amdi Xadi Fall.
Amiin waay.
Mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina.
Amiin.
Noonu lañ koy ñaanee di maanaam koor gi ñu ne. Mu nangul ñu sunu koor te làqal ñu ko fu yàq àggul.
Amiin waay.
Ñoo ngi ziare bu baax mboolem auditeur ak auditrice u Océan FM 98.7 yi ñuy bàyyi xel yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi ñaanal bu baax sunu wayjur, sunu kilifa, Sëriñ Mbàkke yu fay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex ak sutura.
Amiin waay.
Ba liggéey yi mu am yéene defal ko Sëñ Tuubaa, mu àggalee ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Ànd kook mbokki taalibe yépp ak jullit ñépp.
Amiin.
Di ziare bu baax suñu directeur général Sëriñ Ablaye Diop, ndongal ndongo yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaare mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak personnel bi yépp rek. Di jiital imam Moustapha Cissé, sëñ Maxtaar Ngom sopp nabi, sëñ Abdul Ahad Diop xabbaan sama xarit. Waaye sëriñ Modou Guèye, Saliou Sow mi ma feggool, ak sëñ Cheikh Sey Assiro ak Baye Modou Diop, bàyyi wuñ kenn, ak sëñ Moustapha Dieng, sëñ Cheikh. Kon xanaa dañuy ñaanal bu baax a baax Baye Boussra mu yàgg fi loolu te wér rek.
Amiin.
Te lépp lu mu yéenee defal sëriñ bi rek, mu àggalee ko ci sagom ci barkeb sëñ Tuubaa, te delloo la kàddu gi.
Amiin waay, amiin. Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima Fall Lamp sa waay.
Bëgg ko jàmm.
Ah, nuyool sëñ bi.
Jàmm de moom bëggoo ci dara moom sëñ.
Ah, nee naa la sa waay kay baaxul.
Ah, saa yi doon ma kilifa nga ma sa waay, sa waay mooy la.
Ah waa grand.
Jàmm de moom mat naa labat moom jàmm.
Ah.
Bu doon soxna ma takk ko.
Badou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya rabbi lisran fi dawaami sadri sarhan bihi akunu misla badri. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wal hasri inna al insana la fi xusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Mbokk ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla ak ko yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, di bàkk sunu borom tabaraka wa taala ci xéwalam yu feeñ ak xéwalam yu nëbb, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu toll li mu mbindee fi daagu ci dënd bi yépp. Di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa na ko sunu borom doole yàggal te doole ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Xadi Fall, xalifab Seex Ibrahima Fall, yàlla na sunu borom woyofal yan bi ci kawam te dollee ko dimbali ci liggéey bi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu ak di siyaare ak di ñaanal sama buntu ci yoon wi, muy sëriñ Ibrahima Mbacke almashhur bi sëriñ Ibra Xujja, xalifab Seex Amadu Ndumbe Xabbaan. Ñu ngi ko ñaanal sunu borom dollee ko yàggal moom it te dollee ko wéral ba li mu naa la liggéeyal sëñ Mandumbe lépp, yàlla na ko sunu borom sottal. Alaaji Mbàkke yu fay ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala dollee ko taxaw ba ay naalam dollee yegg ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdoulaye Diop sunu jëwri ndongal ndongo yi, ñu ngi koy jaajëfal baax ci liggéey bu rafet bi ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi, di ko ñaanal sunu borom dollil ko ay ndam.
Amiin.
Ñu ngi nuyu baax ak di siyaara
Diop na nga def.
waa xidmat Seexul Xaddim gépp. Ñu jël nuyoo beeg siyaar bi jiital ci ñi ma bokkal émission bi. Alaaji Seex Sekk bari sikk.
Yaa ngi tooñati de.
Alaaji Sëriñ Moodu Jóob saahibul abiyat.
Yaa ngi tooñati de.
Alaaji Sëriñ Maxtaar Ngom sopp nabi. Alaaji Sëñ Lamp Samb, Sëñ Ibrahima Fall Samb Lamp, maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Tey moom jotaay.
Mbaat dana ala doom.
Sëñ Seex xëdd na ca sëñ Maxtaar.
Man maa la xëdd naa. Dag maa gis ma xëdd.
La wala jëndal démb.
Loo ma.
Ah, waxal luy ma wax Maxtaar moom ñëw na waxal.
Ah.
Ñaari heure bii teg fi suñ ba te moom boo naree andi coono sëñ ba wala xubatun tasuddu bat ne jaay afdal min biraay alfi jaami.
Ah, da mooy jaxase sëñ Baye.
Ah, déet.
Mooy jaxase samay mag léegi.
Ah, yaa dégg la sëñ Maxtaar sama lépp la moom.
Ah, baax na.
Sëñ Baye Modou Diop sama mag la, sama sëriñ la.
Waaw, baax na.
Sëñ Maxtaar sëriñ la, sama doole la. Gis nga moo tax seen diggante laay waaye ñi ngi am bu baax ci teew gi teew ci émission bi. Lan waxaale woon démb, tey moom dañuy waxtaane sosug yoonu murit.
Waaw, incha allah.
Ca ay ponk la fi nekk.
Ma ngoog.
Alaaji Maxtaar moom tey moom ëpp loolu moom sëñ bi xam naa danoon sàppi. Waaw, tey moom émission bi dana alaa daw incha allah.
Baax na, jërëjëf.
Sant naa mu ànd bi nga këyit nag.
Ah.
Ak masque nga xam damay dar sama gémmiñ rek noppi.
Sëñ Ba, jox ko micro boobu.
Yomb daal la bëgg.
Xëccal ko micro boobu.
Alhamdulilah rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala man anqasana min nawmi aljahli wal ghaflati wal xusraan, sayyidina Muhammadin alladi ballaga risala wa adda al amaana wa nasaxa al umma, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin. Yaa man wahabta li xayra fayadaan wa jutta li fadlan bi shahri ramadan. Samadu qad awsalta lii fi ramadan maa rumtu minka qablahu ba fayadaan. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammadin afdalul bashar, waaye di jaajëfalaat suñu jàmbaar ji Cheikhul Xadim, moom mi nga xam ne moo waxoon ne ramadaana sirriya, te boo ko xool day xam ne moom mooy sekkereem. Waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa tey ci di ko ñaan sunu borom mu yàggal ko fi, mooy sago yoon yépp. Moom daa firi ramadaana sirriya, moom da koo firi. Cheikh Mouhamadul Muntaxa daa firi loolu, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi loolu ba mboolem liggéey yi ak naal yépp mu matale ko.
Amiin.
Alhamdulilah ci barkeb Cheikhul Xadim. Di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom laa fekk jotaay bi, sëriñ Maxtaar Ngom, Cheikh Mouhamad mo sëñ Modou Guèye. Waaw, imaam. Di nuyu sëñ mu am Sëñ Lamp, mam Lamp Fall Busra.
Lamp.
Waaw, mi ngi noonu.
Lamp Busra.
Xam nga jotaay bi la ci neex. Kenn dong la fi tudd Maam Serigne Fall muy Lamp.
Waaw, loolu la.
Ah déet.
Moom lañ ma tuddee
Sëñ Baye Modou de, oui, ma sëñ Baye Modou.
C'est waxal jàll jàll.
Ah, na jàll.
Di ziare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, tur bi neex na lool, macha allah. Di ziare sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Ay sëñ bi bari sikk sëñ.
Di nuyu nag jàmbaar ji nga xam ne mooy Ahmadul Mbakki yu fay, ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, mooy ko fan wu gudd ba li mboolem li mu yéene lislaam liggéeyal ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci kaw njort. Nuyu nag jëwriñ sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi murid Sadix. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Modou ci nuyoo boobu. Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Ñoo ngi lay siyaare.
Noonu nga la koy delloo. A'uuzu billahi samii al-alim min charri shaytaani rajim. Inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa man wala. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan laa yura li misliha. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di ziare. Maa ngi leen di ñaanal bu baax te di leen bëgge. Maa ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ak xéewal ak sutura.
Amiin.
Ak teraanga ak nangu jëf ak pajuk aajo àdduna ak alaxira. Ak auditeurs yi ak auditrices yi déglu yépp, waaye di ci jiital nag xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ci teg xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall si am na moom soxna Xadi.
Ak mbooleem ku Sëñ Tuubaa mos a gërëm ak xalifa généraux yi ci réew mi yëpp. Di ziare plateau bi, dafa mel ni Cheikh tey jii.
Ah.
Armé wul.
Ah, armé wu naa.
Du may dédd.
Lu leer laa lay wax.
Du may dédd.
Kon de armé wu naa.
Yow nga armé wu ndax Baye Modou nii ma ko séenee.
Ah.
Bu ko gisee muy yor rek am na dara.
Donc du may dédd.
Kon de armé wu naa.
Waaw, man nag xam naa ni. Xam nga tax ma forcé ñëw. Li nga ne ma sëñ Modou mooy waxtaane cosaanul yoonu murit.
Waaw, loolu la de.
Sëñ Maxtaar, yow yaa ngi may yeew.
Te mu wóor. Man dinaa fi dégg lu wér te ku déglu da nga dégg.
Sëñ Maxtaar, yow yeew nga ma de.
Waaw, defal ndànk rek ma wax la. Sëñ Modou.
Moo ko wax de.
Sëñ Modou.
Jàmbaar.
Moom daal yàlla na ko gudd fan te wér. Sëñ Làmp nag dafa am bàkk wu mu bàkku démb te bi ñëwee dañ ko bàkkal.
Waaw.
Démb dani.
Waaw.
Man Cheikh Ibra Fall laa tudd la wax démb.
Dëgg la, moom Cheikh Ibra Fall ko tudde moom.
Waaye léegi bi mu waxee loolu démb, ñun ñëpp a dellu ginnaaw ndax da doon waxtaan ci Cheikh Ibra Fall di waxtaan ba ci ak mu ne man Cheikh Ibra Fall la nu ma tudd.
Waaye yow sëñ bi. Waroon na.
No arrière yow tàmbalee gunu nga ne ko Cheikh Ibra Fall nga tudd.
Waaw, dëgg la.
Xam nga loolu tamit nag.
Kon ni nga am.
Sëñ Matar.
Waaw.
Wuy ma.
Déet, nan jàpp.
Jàlluñ ci émission bi de, lii danañ ko leeral ba mu leer. Jàlluñu de, maay ma neex.
Li ma la bëgg a xamal daal mooy.
Sëñ Matar, fi ne man mii la bëgg weddi sama Cheikh Ibra te man Cheikh Seck ji day ndigal ñu bàyyi ko ci. Cheikh Ibra lañ ma tuddee.
Boo xool.
Barke Cheikh Ibrahima Fall moom lañ ma tuddee.
Maxtaar, kii benn xaritu kook sor na ko tudde. Man.
Wuyu ma sëñ Matar, tudd ma.
Waaw.
Sëñ Basiiru Baara.
Est-ce que
tëdd.
Sor na ko tudde.
Waa léegi déglul.
Sëñ Cheikh kii.
Ginnaaw yow.
Ah, man damay nuyoo rek ma fi ne yëpp man du ma ne wax ni yàlla bi embouteillage bëgguma ko ci woon de.
Ah, moo ko indi de.
Man damaa xamutoon Cheikh Ibra Fall nga tudd ji lu ko.
Maxtaar, bul commentaire foofu sëñ bi.
Defoon ni.
Loo yogal waa baax bi.
Jërëjëf.
Sama doom ji, sama rakk ji ju baax ji.
Jërëjëf.
Xam nga moom dafa baax baax bu jéggi dayoo.
Ah.
Maa ngi lay ñaanal de.
Wallaay amiin, yàlla nañ ko boole.
Di ñaan ba sama jëwriñ ja.
Ndeysaan.
Sëñ Busra Saalihu Samb. Mu baax moom ayyadahu llahu wa nasarahu wa taala baqaahu.
Amiin, amiin.
Sëriñ Cheikh.
Mbàkke.
Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ñaanal bu baax.
Amin.
Maa ngi ñaan sa borom sàmm la bu wér.
Amin waay.
Ak wér maa ngi la koy faggul.
Waaw, loolu day bëgg naa ko Waaw.
Maa ngi la koy ñaan sa mu faggul la ak wér. Boo xam ne nii wér di dootu ci topp mukk.
Amin, da nga sàkkul ma ko ci mbool.
Amiin foofu. Ñaan boo ko defee mën nga koo defal moom.
Waaw, bi xaqi muhammadun tabibina al humaami.
Amin.
Al mubri il amradi wal asqami. Waaw, yàlla na sa borom sekki ko bu mu set wicc.
Amin barke Amin, jërëjëf.
Ni ak dégg bi jaahi rasulillah. Di ziar Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi marib ndongom.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw.
Léegi nag sëñ Modou.
Waaw.
Lekk nañ 34 minutes ci wax yi. Waxtu wi waaye noonu la ñun ñi ñoo xaw a tardé ndax maag sëñ Modou dañoo tardé. Bu ko defee.
Waaw.
Sëñ Modou nga dugg ci waxtaan wi tàmbali.
Waaw, sëñ Modou, léegi nag waxtaan feuille de route.
Waaw.
Bul nu xaar dara.
Waaw, demal rek yow.
Da ngay indil cosaanul yoon wi.
Te doxal.
Foo ci toll.
Doxal ñu ñëpp
nu tax def tax li xaar ak ay ak yëf gunge la. Nit ñi mën a dégg lu nu mën a xam.
Dëgg
mu nga noonu.
Waaw, bisimilah.
Sëñ Maxtaar nag man damaa yaakaar da ngay herbité waaye da ngay.
Te nga wàcc micro bi tuuti.
Sëñ Maxtaar, yow sëñ bi yow ubbil wala sëñ Lamp bu kii.
Yow mi yaay ubbi.
Yaay ubbi de.
Yaa
Yéen a ma gën a yàgg ci yoon yéen a xam.
yow Yaa ubbil rek ñu dem.
Ah, ndigal de moom ndigal de moom jëfee rek.
Waaw.
Ah, kon jëfe ko.
Ko ci am cantam rek nga ci boo ko jëfee.
Laa tafaalo gis ni.
Waaw kay, mu nga kon. Lakkal izn.
Sartun fii xabari seen alhamdulilah.
Waaw, kon lakkal izn fi hada al makaan.
Ñu ngi am mbégte bu baax di dellusiwaat ci sunu jotaay bi. Tey ñu tànn thème boo xamante ni ñun ñiy toog ci rajo bi di ko waxtaanee xam naa ñoo ciy gën a néew dégg. Ñi ñuy teew ñu ëpp dégg.
Muy thème boo xamante ni thème bu mat a waxtaane la, waaye sant Yàlla ban ko bokkee ak ay boroomi xam-xam ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci lépp yoon wi. Li ñuy waxtaan nag mooy li ñu boole ñun ñëpp.
Dëgg la.
Li ñuy waxtaan xamante ni bu amutoon tey mën naa xam sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar mën na maa bañ a xam, wala fu ma ko gis dama naa ko ee rek ee. Li ñuy waxtaane mooy sosuk yoonu murit, mooy li ñu lënkale ñun ñëpp. Mu yoon woo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala sëñ Tuubaa la ko xéewale. Yoon yi bari na, borom yoon yi bari na, waaye sëriñ bii day di sunu wéeru, waaye sunu borom tabaaraka wa taala jox ko ndigal mu taxawal yoonu murit wii nga xam ne mooy sunu bànneex, mooy sunu mbégte. Sëñ Tuubaa murit di ndigal lu jaar ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw nelaw woy juróom Maam Mor Anta Sali. Sëñ Tuubaa woy juróom nekkee yëkkatiwul dara, taxawalul dara, wootewul dara. Yitte ji mu am mooy topp ci ginnaaw woy juróom, ne ko sëñ Maam Aliou Diop da gën a waxee ci Irwaaw Nadim, toppe ko toppiinu kem ki faatu, taxawaay bi aji dund ji am ci moom, di ko sang ak di ko wëlbati. Taxawaay boobu la sëñ Tuubaa amoon ci Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali wàcc bu liggéey, dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala, dund 61 at. Kem ne ko sëñ Basiru waxe, ndax 1820 la fin jamono, 1860 la 81 la bàyyi la wàcc bu liggéey. Loolu boo xoolee muy 61 la Maam Mor Anta Sali dund ci at. Waaye dundam googu gépp mu buub ko jëmee ko ci Yàlla. Mu wàcc liggéey bisub talaata, wàcc liggéey ca Mbakke Kajoor, ñu yóbbu ko ca Deqale. Bi sëñ Tuubaa ànd ak délégation ba, ne ko sëñ Maodo Diop Dagana waxe, ba nu ba ñibbisi, sëñ Tuubaa dal di féetewoo daara ja di jàngale. Nga xam ne li fi bàyyam bàyyi woon, sëñ Tuubaa moo ko continuer. Nga xam ne borom xam ne dañoo wax ne sëñ Tuubaa jàngale na tolloog at ak genn wàll, sëñ Tuubaa yor na ko daara ji jàngale. Waaye nag ba ca weeru kooru 1882, ñenn ci ba 83 booba sëñ Tuubaa, loolu sëñ Moussa Ka nee na Laamiyatul Af'aal la doon jàngale. Waaye am na ñu ne mi ngi doon jàngale téere bii nga xamante ne mooy Saadatu Tulaab. Am na ñu wax loolu, waaye nag Saadatu Tulaab gànnaar la ko sëñ Tuubaa bind ci waxi borom xam, moo tax wax ju day mën a dàqu. Am na ñu ne Ibnu Malik la doon jàngale. Keroog la Bàmba dugg xalwa, keroog la Bàmba na ko sëñ Moussa Ka waxe naan ba mu tàmbalee tëral mu jug di fang waajee tëral Laamiyatul Afaali ba ca xiyaasul masdaril afaali. Seex Bàmba daanu ndekete fam na alja di baam woyo ba ëllëg ma jal ja fihlun xiyaasul masdarul muhadda min si salaasati kara darada bay doo la sëñ Tuubaa toll dal di yëg ak ne mi ngi bàyyi ci sunu borom tuwaar ko tax jaar ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Day wax ne sëñ Tuubaa day jàngal aji jàng ji naxu la koy jàngal ba agsi ci baatu faaxil. Faaxil yéen jàngkat yi xam ngeen ismu faaxil la. Faaxil li mu firi mooy aji jëf. Aji jëf jooju sëñ Tuubaa ko firi jëmee ko ci kenn ku dul Yàlla, tawhiid mooy ku ko. Nee muy jàngal donga ba agsi ci baatu faaxil, mel ni aal da koo jàpp, sëñ Tuubaa dal di tëju. Bi mu tëjoo diir bu gàtt dal di génnaat, waaye nag xam na ni daroor xew na, ndax mënta ñàkk jàngal te lii muy jàng ceet moom bu ko firee aji jëf jëmee ko ci keneen ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, moom tawhiid mooy ku ko. Sëñ Tuubaa nag daa bëggut a gaay. Nee mu tëjoo ci tëjum gu la gisee yonente bi salaam ni ko boroom xam-xam yi nettalee. Boo demee ci marché borom Daaru Muxti yi di nga fa fekk bay du bari yuy firndeel wax jii ma lay wax. Léegi bi mu gisee yonente bi salaam la ko wax ne ko sunu borom tabaaraka wa taala jox na la ndigal nga soppi njàngale mi. Xam nga dañ naan Sëñ Tuubaa tas daara ja, déedéet. Waaye Sëñ Muusaa Ka sax dana keroog la Bàmba tasaare daara ja, dal di bàyyam njàngale moo am maxraja. Loolu ci di 27 fan danoo laylatul xadri, alxames ñu xëy ajjuma yor tàng la Sëñ Tuubaa def discours am bii nga xam ne ñu bari ca daara ja keroog danoo dal di tasaaroo dem. Ala man kaana sahibana li taxallumi falyanzur li nafsihi wa liyadhhab haysu shaa yahwi li jinsihi wa man bi sayrina wal yaqum bi amrina. Keroog la Sëñ Tuubaa def discours am bi, képp koo xamante ne da nga ànd ak ñun ngir jàngalekat yi bari nañ fi, barab xam-xam bari nañ, man ngaa dem wuti beneen barab boo jàngale. Ala man kaana sahibana li taxallumi falyanzur li nafsi, na taxaw settantal boppam, bu fekkee day wuti beneen barab bu mu jàng mën naa dem. Waaye ko li ma namm moom nga namm, li ma bëgg moom nga bëgg.
Man ngaa woo ko su ci ànd ak man. Wa man araada ma aradna falyasir bi seer naa wal yaqum bi amrina. Sëñ Jóob Dagana nee na bi Sëñ Tuubaa wax jooju, daa ji ni mu bari woon ay nit, nee na kàddoog Sëñ Tuubaa googu dafa mel ni lu wàcc ci seen kaw, mu diis gann ci seen kaw, nga xam ne danoo toll ci tolluwaay mooy misaal ki nga xamante ni mënatul a jëpp, mënatul a taxaw ngir kàddu bu diis gu wàcc ci jëmmam. Sëñ Tuubaa bi mu tëjoo ba seen xalaat, ñenn ñi di xalaat dem, ñenn ñi di xalaat toog. Nga gis koo xamante ne day jàpp tam bu mu fa àndaloon ñëw ne ko am njàng ñu fendoon ndax amatu fi, nan continuer dem. Ñenn ñi di dabi seen xarit naa la ñëw leen toog fii de, li ma fi gis ca kanam tuuti léppay baax. Ñeneen ñi di jël seeni mbokk di leen yóbbu, ñeneen ñi di dabi seeni mbokk di leen indiwaat. Ba ñu ci bari xeer yéen fa andi woon ca daara ja dañ koo sëf yóbbu, ñeneen ña mbaar yéen fa andi woon dañ koo jël yóbbu. Noonu la ko toppoo. Sëñ Tuubaa ngi tëju rek ba wa ba xollu ñi gën a bari ci daara ñu néew a néew des. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu génnee, Sëñ Jóob Dagana sax day wax ne Sëñ Tuubaa mi ngi yor lu mel ne dokk ci la sukkandiku bi muy def discours am boobu. Bi mu génnee gis ni ñi ëpp ci daara ji dem nan, ci la dal di sóob yoonu tërbiya wii nga xamante ni moom moo ko yeesalaat. Ngirum tërbiya ngi xew ci saw jant, yaa ko def, fajug aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuuba. Ku ciy bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul. Gumbuy gis leeru jant yem na Sëñ Tuubaa. Ca damay bi Sëñ Tuubaa defee discours am boobu, ñu ba ñu takkoon seen saak jógee ca daara ji, boo bëggoon a lim seeni tur xamoo ko, waaye ca daara ñi ëpp xam nañ seeni tur, te bu leen di tudd dañuy sawar ci tudd leen. Léegi bi Sëñ Tuubaa defee discours am boobu, ci yoon boobu ki njëkk a jàpp Adama Gaye, awwal man amana bii wa bàyyaxa lii huwa Adama Gaye. Sëñ Tuubaa moo koo seeral. Ki njëkk a raam jébbal boppam Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Adama Gaye ci bésub ajjoo boobu Sëñ Tuubaa defee discours am boobu. Sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaak, ñett ñi ñooy ñi njëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa ci bésub ajjoo boobu. Mag ñi it tax di jébbalu, dañu wax ne bis ba ca topp mooy bésub samedi ba, daa fekkoon Sëñ Tuubaa yónni woon Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu ànd ak Sëñ Mamadou Gueye Jamooy, mu yónni leen ci ba yónnente googu. Ban ca demee, bi ñu dikkee dañoo fekk daara ji soppi programme. Bi ñu dikkee ñu dal di jébbalu, nga xam ne juróomi personnes yu jébbalu. Beneen dund bi xabaar yi dañuy wax ne boobu daa defoon li ñuy wax kaajee. Kaajee mooy yalwaane di andi dund ci daara ji. Foofee ca Mbàkke Kajoor lañ tërbiya abada mook lamp ak sànni jaay daam ndumbi xabbaana. Jàng liggéey lañu daa boole te kenn du nelaw, noonu ko sëñ Moussa Ka wax ci marché Kew bi. Sëñ Ndumbe ñëwee ñu nga xool njëkk jébbalu Sëñ Tuubaa, ñi ëpp ñoo ko mag ci zahir, mooy ñett ñi njëkk jébbalu sëñ Adama Gaye. Ndax 44 la feeñ jamono sëñ Adama Gaye, 44 wala 45, ndax mook Lat Joor ak sëñ Mbàkke Kajoor doon soroy at. Sëñ Masamba Diop Sam 50 ba 51, Cheikh Ibra Sarr Njaañ Jasaaka 51. Nga xool ñooñu jàng moo leen indi woon ci kër sëñ Tuubaa gi. Waaye sëñ Tuubaa soppi na programme, ñoom danoo dal di raam, dal di jébbal seen bopp sëñ Tuubaa. Loolu ci weeru koor la xewee, sëñ Maxtaar.
Ñu rek lañ déglu.
Sëñ Tuubaa soppi programme mooy jële ci Yàlla ci kenn mënu woon a dégg wala ngay nangu woon ko.
Dañ koo xamul.
Ndax kër wëri ki kaa nga ñëpp ne jàng fi jàng, mu seexal ku jàngul am ñu ni moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla buntu Yàlla yi ñoo ko yor, mu faf dox fu kenn foogul, ñëpp bokk ne moo fi daan. Ba buuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ duwee, mu teg leen seen yëf, ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri tubaab ne ñu mos waa ji ñoo ci des, mu yëg mu ne gàppit yëpp dem, ñu bokk ne moo fi daan. Mu xëy déglu, déggul fenn koy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram daana na ngoogu lu yàgg daan. Si tubaab jam gëmul moom boroomi kaggu. Sëñ Tuubaa wasila la waaye du xar.
Waaw.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom ne ni kaggu wasila la waaye du xar.
Waaw waaw.
Ndax jamono boobu ñi ñu ay kaggu leen gëmoon te boroomi kaggu leen gëmoon. Nga xam ne boo defee discours ni ku fi am njàng andi man ngaa dem, ñu bari xam nga dégg leen di perte.
Waaw, ñu jàpp ne am njàng rek ay waa ji.
Waaw, Sëñ Tuubaa continuer taalibe ci yoon wi, waaye tër bi xëy ca yonent bi salaam lañ ko miine woon. Ba yonent bi salaam weesoo, gisatuñ kuy tërbiya ni Sëñ Tuubaa doon tërbiya.
Anta murabbi rabbal amin bi xarfan bi xarfin.
Fama fil jiili sarwa ma si min fawqu na Si la si tamat wirasatu hatta hala fawqa haamil xalqi nahla wa Diinullaahi daamisatun.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dañoo fekk diine da rusumuha wan tafat bil jahli bil jahli adduwaaw.
Wallaahi.
Diine dafa gi xool doo ko gis. Dëgg dafa kem bu la doon andiloo bay du anoox nen ba ko borom xam firi bu la ko doon andiloo doo ko andi. Nim ra nee na bu noonu la dëgg raare woon. Wal xaqu bay du anooxin wala xodaa asaru min bëri xay nin watif leen xaaba maskaaxu. Sëñ Tuubaa circonstance bii la taxawal yoonu murit ci 1883. Len nag ci waxi borom xam-xam yi am na ñu notal 83, am na ñu notal 82, waaye man de 83 laa notal. Muy at mi fi ma waroon sëli bàyyi ko at ma la Sëñ Tuubaa taxawal yoonu murit muy mission. Kama
Sallallahu alayhi wa sallam.
Matum Seydul ka gi ñoon naa ne yaay wuta sa muy tërbiya ne sa salaam daan tërbiya waaye di ko dikkal kem nan daan sa salaam ker ba mu wootee.
Ci
Ba mu wootee lislaam ni ko jullit la noonu la magi taalibe bi daan dikkal Sëñ Tuubaa. Borom yi kàggu lem ay kàggoom ñëw bo ñëw bo waaw.
Am na ba tey.
Sëñ Tuubaa di leen xiifal ci tërbiya gi la bokk, di leen teg ay turu Yàlla. Bu Sëñ Tuubaa ku tax bo réero ñu ba ñenn mag ñi sunu borom Tuubaa kur ni leen kay leen wuyu ji Sëñ Tuubaa moo yor seen mbir. Ku mel ne ki Sëñ Amadou Diaw Paxa. Sëñ Amadou Diaw Paxa day wax ne jur gum doon sàmm moo ko annoncé ne ko demal nga jàngi, yow da ngaa war a jàngi. Ba mu jàng li mu war lépp, Amadou Diaw Paxa mi raw ci soodaan bi nax wala loxoti mbër la bayu daan ba xam ka seb sëriñ nag Sëñ Tuubaa lay doon. Ca nag làqoon na ca xam-xam loo xamante ni góor Yàlla mosu koo làq, Sëñ Amadou Diaw Paxa.
Waaw, wér na.
La mandig moo xamante ni ah dama bu ma def dooma dab mukk nee sama diggante borom xam-xam lef moom moo fi dox. Kooku daa ñëw jëbalu Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxtaar Kéré.
Waaw.
Sëñ da sëñ Masamba Diop Samb, ñooñu boo xool amul ku ci néewoon xam-xam.
Déedéet.
Ñu sëñ Maxtaar jamono bi mu doon woote
Waaw.
Sëñ Tuubaa dana xaar Sëñ Tuubaa dëkk wa juróom mu jàngale alxuraan yëpp soxna mënu koo tiim. Bi Sëñ Tuubaa bi mu yëgee Sëñ Tuubaa ñëw dañuy wax ne daa ndax nag garaatam tolloon na foofu. Ñoo koy xoolee ba xam ku ñëw mooy kan bi ko jox ko ay ma Sëñ Tuubaa daa dugg ci daal ndax dani yor naa ci wilaaya loo xamante ne ku ma ko këpp boo sukkootoo ma xam ne motoo ma waay. Waaye Sëñ Omar Diop Sëñ Tuubaa tubaar ko temps la jë julli ñaar ne ko sama borom neen ma nangu la njëbal gi. Sëñ bi ko nga ci moom ndigal Yàlla sunu borom seenu jaayante. Ci sëñ Omar Diop yoroon ci xam-xam loo xamante ne sëñ bi mëne su ko misaal. Sëñ Omar Diop mu jëbalu sëñ Tuubaa ba sëñ Aliou Touré.
Waaw.
Ci ba sëñ ma demu Ndar gi la taxaw dañuy wax ne takkaay bagaasam jëm Ndar. Ne ko kaay wuti sëriñ, wuy sëb sëriñ, sëb sëriñ woote muy sëñ Tuubaa. Sëñ ma day wax ngelaw ba noppam ndax booba tolloon na ci ma xam xamante ne nee na góor Yàlla samam lef jàppalu ci samam lef mooy góor Yàlla ka Sëñ Tuubaa mooy sa mbër, demal nga wuy jékku nga xam ne moom Sëñ Tuubaa nafa tajilaka dunyaahum wa axiratan jaddatta diinan bila sayfin wala sumari. Mag ñi ci barab bi ba Sëñ Tuubaa bi ñëw ba mooy di leen tërbiye, di leen jox ay tur Yàlla tabaar ñëw ne Jóob daga na wax soo boog ñoom ci wenn yoon. Bu ñëwee Sëñ Tuubaa di jàpp métti yi leen teg ak lu jërul da seeni saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ndax la saxaaba yi dajoon la ñu defoon ga misaal mi war naa am ci gaa yi Bàmba. Saxaaba Ba saaba yi dajoon, yéen magi taalibe yi faaw ngeen daj ko méttit yan yóbbu, waaye Sëñ Tuubaa la mënta ñàkk da ci Sëñ Jóob daga ne daa gis koo xam ne day yëg ci garab ga gën a kawe, ñëpp naa ci suuf ci nu teg ci tax bi mu tax yëkkati lan cee togg jël cin la xëppoo ko, ñëpp na yoon sikkar sa tàmbale ak xës day tàmbale du ci ñoom Yàlla tabaaraka wa taala. Sëñ Maxtaar, Yàlla daa neexutaam.
D'accord.
Duy ko duy nañu bay jeexal ca kenn nosu ko. Dox ko di jug nan da ñi moom Yàlla ñëpp ñi bañ a xam ñi ëpp foofu ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi leen ñi ja Yàlla Sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi muy jooju ndax Yàlla sax dëgg ma la jëm ci moom fa ndax kat te Yàlla kat xarit ba ngir da bisimilah bisimilah.
Waaw, ndeysaan, sëñ Modou.
Seen
Li nga développé am na solo lool. Sëñ Baye Modou, xam naa dafa war a dem ca télé ba, nee na day wax ñaari bayit rek wala ñaari kàddu, bu ko defee mën a lii, incha Allah. Waaw. Mbacke.
Ah, dem naa, daa mel ni sax da nga maa def lu ma naqari ndax sama waa ji fi mu nekkoon baax na di seex. Barki Sëñ Tuubaa, fi mu nekkoon baax na lool, maa ngi neexoon na ci man lool. Xam nga Sëñ Tuubaa day koo xam ne comme ni ma ko waxee rek, ndax moom nekk fi di làkk yi pël la fi leer nañu la wax. Moom sëñ Modou Gueye mii, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk la bu baax a baax a baax. Xam nga man bi mu waxee ba tudd Cheikh Omar rek.
Ndeysaan.
Dafa sama xol bi daa sedd, waaw, ndax kooku day sama maam.
Cheikh Omar Diop.
Ndax bi mu ñëwee ci sëriñ bi, moom Njuga Xëri la tuddoon.
Ah, Njuga Xëri.
Ndeysaan.
Mu ñëwee sëriñ bi, sëriñ bi dañu ko sàmmeetukal yow bi Omar. Omar afdalu min Njuga Xëri. Mooy borom qaaxarta xalman labiban saalihan umara xillul kiraami lazi fal fallu xal nusira. Nga xam ne Sëñ Tuubaa
Ndeysaan.
amul gone.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa maanaam mooy koo xam ni ñi ñëw ci moom ñëpp, kenn ku ci nekk bi nga ñëw ci moom fa nga nekkoon da nga ub làmb. Barki Sëñ Bàmba. Maanaam lu ndax naan xawaytu ma hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquuna.
Ndeysaan.
Moom noonu la demee.
Dëgg la de.
Te noonu himmatul aliya bi nga xam ne ci la yar ci ay ñoñam. Te xam nga moom gis nga bu koo xam ne bi muy ñëw moom fi nga xam ne fi la fekk àdduna mu toll fa. Ñi nga xam ne ñoom la jëloon def leen ñu seen ay référence. Masaayixi sayiduna al jeylaani wa saasili maahu tijaani aimati fil fiqhi maliki al ali wa saafi wa xanafi wal xanbali. Nga xam ne yitte ju mag, xam nga yitte ju ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Da nga yar ci yitte. Yitte jooju nag day mel ne yat woowu sëriñ bi laataa mu ci sàmm kenn da cee njëkk a sàmm boppam ba noppi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa maanaam balaa muy jël dara di ko def muy di ko essayer feneen, da koy essayer ci boppam ba mu valable. Himma jooju la am, ndax xam nga léegi wax naa la ko mu ne ñii ñooy sama sëriñ. Malik kii kon Malik wa masaayix Seydina al Jilaani. Ñee ay ñoom la ay imam la. Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Ñoom la wax na ñoom ñooy sëriñam.
Wallaahi.
Mu dema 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 dem ba naan radiya anni sibtuhul Jeylaani ak radiya anni sibtuhu Tijaani. Yaa ngi dégg? Abul Hasan Saazili radiya anni sibtuhu Abul Hasan. Waaye léegi nag xam nga yitte jooju, xam nga nee daa waxoon ñooy sama sëriñ Cheikh, mu jaag ba ci yàgg mu ne gërëm nan ma. Damaat ba ci yàgg mu naan li xuttama faaqa bihil Jeylaani, Yàlla jox na ma lu kawe la du yoroon. Te ñoom ñoo waxoon ñooy sëriñam.
Déet da déet lu kawe la jéena.
Waaw.
Tama faaqa bihil Jeylaani.
Maa la ko wax.
Alayhi ridwaanu lazi alaani.
Barki Sëñ Tuuba.
Daal di teg ci tammamtali bi ma bihi Tijaani faaqa wa kuntaliya bil marjaani.
Allahu akbar.
Cheikh Ahmad Tidiane Sërif lam yoroon maa ko mottali.
Waaw.
Ila yaqutta ma bihi Abul Hasan.
Maa la ko wax.
Faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan.
Li sëñ Lamp di wax rek, nee na lu ñu fi wax daal, sëñ Tuubaa ko bind.
Waaw.
Te yii nga wax nii yëpp moo ko bind.
Wallaahi moo ko bind.
Moo ko bind de.
Waaw.
Waaye léegi pour wax la itte ju mag ji. Itte jooju la am. Mu ñëwaat ci borom ngir daal ni warastani fiqhal imaamil Malik. Imaamil Malik lam yoroon Yàlla donn loon na ko, maa ko yor léegi.
Billaahi.
Borom ngir la wax de. Mu ñëwaat dani wajjahtali minka munan latifa wa qultali fiqh Abi Xanifa. Abu Xanifa lam yoroon, Yàlla jox na ma ko.
Maa la ko wax. Te ci
Di waaw.
Ci barkeem ñooña.
Nga xam ne ñoo nekkoon ay sëriñam.
Ay
ñi koy guidé ci yoon bi.
Waaye sëñ ba loolu yomb naa misaal. Nit kuy doog ñëw ci atelier tailleur, booy doog a ñëw, dañ lay yónni ngay jënd ay wëñ ak di bale atelier bi, di root ndox yi. Da ngay dem ba mën a ñëw.
Léeg-léeg nga ñaw loo xam ne sax.
Xam waaye
dëgg la de.
Loolu la Yàlla dogal.
Dama bëggul woon sori.
Waaw.
Dama am benn kii bu may def ci télé bi nii.
Incha allah.
Moo tax waaye.
Incha allah nan la yeewi waa Maabo Laam di bàyyoo soxna Awa Laam mi nga xam ne fii la nekk ci rajo bi di journaliste. Baye Maabo Laam ñoo ngi koy siyaare, di siyaare waa Tamba gépp. Nee na nag mi ngi leen di waajal invité yàgg yéen sëñ Lamp ak sëñ Maxtaar ak sëñ Baye Modou ak sëñ Abdou Lahad fële ca Tamba. Bëgg na daal ñu def fa lii mel nii kër sëñ Touba ga ca Tamba, incha allah.
Incha allah.
Bu ko defee sëñ Lamp acca.
Sëñ Maxtaar.
Bismillah Lamp, tafaddal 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 ya Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridil Bushra.
Macha allah.
Waaw.
Est-ce que jërëjëf, macha allah, sëñ Baye Modou tubaarkàlla. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Sëñ Modou Gueye tamit tubaarkàlla ci waxtaan wi. Wallaahi
na war.
Yéen koy daa leen doon ubbi rek, man koy waxuma fi dara.
Dañuy fi ne ñun Dañuy seetantal tuuti rek jox la.
taxliixaat rek.
Waaw.
Deet mukk, deeret loolu kay sëñ bi.
Waaw, déglu sëñ Modou, déglu ko.
Waaw, dafa wax Dafa wax dëgg, dafa wax dëgg.
bàyyi li ngay def.
Ah, ñëw leen ci rabbi asaabaka bil himmati sëñ bi.
Dafa wax dëgg. Xam nga li mu wax, dafa ñoo wan ni ndekete sëñ Touba, Yàlla mi nga xam ne moo gën a màgg ñëpp moo ko doon annoncé. Lim ñuy wax ni loolu lañ ciy déggee ndekete.
Loolu lañ ciy dégg de.
Ndekete nit toogul ba mu neex ko rek xool sëñ Tuubaa naan moom kat julleem yi bari na, alxuraan ji neex na, ma jébbalu ci moom. Déedéet, dañoo déggee ci waxam ji ne ndekete Yàlla mooy annoncé sëñ Tuubaa nit Yàlla.
Waaw, kenn ku ne kàddu Yàlla ñëw ci yow ak yow. Loolu la de moom sëñ bi.
Loolu ci sëñ Tuubaa rek de. Waaw, day mel ni ni mu ko waxee ci sëñ Modou Gueye jëmoo, wax ko ci keneen, wax ko ci keneen, wax ko ci keneen, wax ko ci ñoom ñëpp, ku ci nekk Yàlla ne la këpp këpp ne la sëriñ Tuubaa mooy sa sëriñ.
Non, loolu beneen affaire la.
Moo tax dafa leeree nag ci Sëñ Ibra Fall moom.
Waaw lay.
Waaw, mas na xibaar ak njëbbaloom ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon dafa waxaaleel ñële sax. Dafa waxaaleel ñële.
Waaw.
Ñële tamit kon Yàllaa leen wax ni Bàmba moo leen moom. Ñooñu daf leen koo firil.
Sëñ bi mu ñëw sëñ Tuubaa moom daa gis leeruk sëñ Tuubaa ci nelaw. Njort ni lii mu gis leeruk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ndax dana woon leer gi moom der bu ñuul attanu ko. Naa bu ma xëy suba danaa dem Saam wala ma dem Makk wala ma dem Médine siyaar ci Seydina Mohamed, ndax leer gi moom li ma ko gis bari na. Waaye la ko leer naa ñëw leer gi mu gis leeruk sëñ Tuubaa la. May wax naan ma foofa ak mbal Tuubaa fa laay dal dëkkal fa Bàmba. Naa Yàllaa ngi ma boole moom ci ay nelaw. Ca booba bi ma koy gis damaa njortoon leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom ci nelaw la gisee leeru sëñ Tuubaa gi.
Xam nga dëgg la, xam nga boobu li sëriñ Moussa Ka waxoon te sëñ Cheikh Thioro Mbacke wax ko ci arab. Mooy dafa wax ni jamono boobu àdduna si dafa mel ni dafa lëndëm këriis. Moo tax ñi Yàlla namm ñu gis sëñ Tuubaa te bëgg ko te gëm ko, Yàlla da leen di jox lu mel ni benn lumière.
Wa dahru kaana zalaaman qablahu wa ata.
Badran sara ba'dama layla zalaami saja. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay.
Ci soowu jant.
Ci sowub jant
fépp.
Loolu wala làmbaay.
Ci Yàlla.
Fépp mel ni làmbaay.
Si mur xanaa nga dëkk làmbaay.
Leen ni doon nit Yàlla yi boobu àdduna dafa lëndëm këriis.
Làmbaay la.
Waaw, ndax jamono jooju.
Waaw, lëndëm la ci Baye Moussa Ka jublu, moo tax làmbaay.
Waxuma moom la nag, damaa jàpp ne làmbaayu muuru ba lëndëm la.
Làmbaay ak làmbatu.
Wala déedéet.
Zaaka allazi xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaxsan fil amaakini maasiya.
Fil
Masiya, waaw, ëpp tëlaw loolu si ama jaw fa.
Sëñ Mat Jaw Paxa nee na bi sëñ Tuubaa di ñëw, diine daa dee, daa dee wet, xawuta dee de, daa dee wet.
Waaw.
Mu dekkal ko, def ko jëmm joo xam ni dafa taxaw, lekk ba suur, sangu ba set, sol yére yu rafet.
Ne da ngañ di dox di dem.
Di dox nag ba tey. Fa ahyaahu saxsan fil amaakini maasiya. Moo tax li nga wax ni Cheikh Issa Diène bi nga xamee ni jàng na xam-xam, def na li mu war a def lépp.
Même Cheikh Issa.
Maam Cheikh Issa Diène.
Radiyallahu taala.
Ca cun dafa tëdd tëdd, mënut a nelaw, mu jug di jàng alxuraan guddi, naafila di jàng alxuraan ba muy agsi ci wa biirin muhattalatin wa qasrin mashid. Nee na dafa mel ni dafa nelaw nelaw yu gaaw yu gaaw lu gàtt fi mu toog di jàng. Ci diggante soosu rek mu gént rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko nàmpal, di ko nàmpal, di ko nàmpal.
Laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mu ni kam-kam yeewul, daal di wax ni daal faaw mu seeti ki ñuy wax ni moo ne ci Kajoor, ci Mbàkke Kajoor, muy Cheikh Ahmad Bamba Touba. Boobu sëñ Touba ngi Touba, tur bi siiw na fépp moom sëñ Touba.
Waaw, loolu wér na moom.
Nga xam ne Cheikh Issa sunu borom moo ko moo yonent sunu borom moo ko wan ci nelaw.
Suñu borom moo ko wan.
Xam nga li ma doon sëñ kee Maxtaar ma kee sëñ Mor Kayre daa ma nga ma boole moom mu yema mu ci nelaw wan ma melaw yeneen ba dootuma selaw. Naa ba mu jógee ci mbëkk mag, ba mu jógee ci njëkk Màkka laa namoon ak Madina ak Saam, ndeke Mbàkke laa jëmoon, ndeke te leerug Bàmba gee ma ñoddi woon, may dox di pem-pemi ba yàlla ma ko woon. Ma nga ma boole moom mu yema ci nelaw wan ma melaw yeneen bu dootuma selaw. Nga xam moom leer gi mu gis day njott leerug yonent sa salaam la.
Waaw, léegi li yéeme mooy bi mu ñëwee ci sëñ Touba, jébbalu na sëñ Touba di sëriñam. Booba fekk na fa sëñ Masamba Diop Sam.
Waaw.
Ñu ci cosaan ci ay dëkk.
Waaw.
Ñoo bokk Kajoor.
Ñoo bokk Kajoor. Sëñ Touba da ko laaj ne ko ana koo xam ci dongo yi, ci ñi fi ne? Mu ne ko sëriñ Masamba Diop Sam mii de xam naa ko, mas na maa jaar sax ci moom. Sëñ Touba woo ko sëñ Masamba Diop daal ni ko moom di dëgg la, mas naa nekk ci man as ndiir, waaye ca booba it xamoon naa ni faw ci yow rek la jëm si, ndax daf maa mës a nettali ni daa gént nekk ci diggante weer wi ak jant wi te gën a jege jant bi, te ma xam ne yaay jant bi.
Loolu de mooy ñàkk rab.
La ilaha illallah.
Daa gént nekk ci diggante weer wi ak jant bi Ma xam ne ci yow la jëm si yàgg.
te gën a jige jant bi.
Seex
Looloo tax jiwut ci moom dara moom.
Waaw.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa daal ni ko nag instant mi xobu xël la xajul ci gémmiñ ak tef.
Lay xaju ci.
Tëlaw.
Kon ñii si la sëñ Tuubaa woo ñu yow wuyu. Dama doon leeral ci ni li muy wax ni ndekete sëñ Tuubaa yàlla mooy annoncé ñëwug sëñ Tuubaa ak wooteem.
Waaw.
Ajjuma jooju fi may daanele, ajjuma ji muy wax nii, xam nga ni sëñ Ndaam nee na dafa ànd ak sëñ Modou Gueye jëmooy. Sëñ Ndaam dafa demoon dëkk bu ñuy wax ci kër sëñ Madou Asta Jaxate.
Waaw, meew.
Waaw, mbéw.
Ca Mewndu.
Waaw, ca Mbakol.
Mbaakol. Gis nga sëñ Madou Asta Jaxate dafa waxtaanoon ak borom sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ni ko borom jamono moom Dana woote, yàlla na leen ko.
dana woote.
Waaye bu ñu boo ko njëkkee gis nang ma ko wax, bu ma la ko njëkkee gis wax la ko. Sëñ Ndaam moom ku yéeme la. Ndax moom bi muy dem ci ginnaawam la sëñ Tuubaa wax rabbi asxaabaka bil himmati, waaye ma ngay annoncé ji moom it wooteeg sëñ Tuubaa.
Ca boobu sëñ bi wooteegul.
Waaw.
Nga xam ne ko gisee rek xam ne ni kii moom dina woote.
xam na ni kii mooy Seexul Xadim mi war a dimbali jaam.
Waaw, xam nga daal ña la.
Sëñ Ndaam kéemaan la. Mu ñëw ci sëñ Modou Asta Jaxate ni ko nag mandarga yañ doon waxtaanee man ak yow te ni ku njëkk a gis sa moroom wax ko, man gis naa ko ci Cheikh Ahmad Bamba. Mu ni ko nag fekk boobu mu ni ko soxna Jeng, soxna Jeng Dafa toll ci sori lool.
Jeng si la libaas.
Moo tax ma am ngantal dem, waaye ne kon damay ànd ak yow ñu dem ci sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor gi sëñ Ndaam jógee nii. Nee na biñ xëyee loolu alxamis la, ci yor yoru ajjuma bi. Soxna sa am tut tànk.
Nga xam ne daa maase ak yoonu murit.
Mu maase ak yoonu murit.
Sëñ Amsatu.
Gis nga soxna bi mu amee tut tànk.
Waaw.
Sëñ Modou Asta dafa wax sëñ Ndaam ni ko dama la ko bëgg a tuddee. Mu ni ko nag nañ ko tuddee sunu sëriñ ba ñu daa jàngal muy sëñ Masata.
Masata, ah.
Penda, sëñ Masata Bint.
Ah.
Daat fay jógee nag ñu tudd ko mu ñibbisi ñëwaat Mbàkke Kajoor fekk fi wooteeb Sëñ Tuubaa. Moom it bi mu ko fekkee ci saa si dafa jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Daam ci juróom njëkk jébbalu ci Sëñ Tuubaa la bokk.
Non, sëñ Daam.
Nga xam.
Waaw, moo loolu sax Sëñ Tuubaa ko wax, da ko ni fa nga bàyyi ko mun ko man sax de diw moom dafa naroon a ànd ak man ñëw wuyu si ci sa woote bi, waaye dafa am gan ak tuut tànk gu fa feeñ, loolay ngàntam. Mun ko wan waxtu la, mun ko àjjuma ci yoor yoor ci waxtu sànga, mun kooku ak yoon wi ñoo maase. Moo tax bi sëñ Hamzatu màggee, Sëriñ Tuubaa moo soppi turam ci Masatu woowu tuddee ko Hamzatu.
Amsatu cay.
Pitalaw tey li mu soppi.
Waaw, sëñ Hamzatu Jaxate, sëñ Maxtaar.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, moom de dafa mel ni.
Tey moom di ma ray moom tey.
Man damaa nagam, damaa nagam.
Tey moom di ma ray sëñ moom.
Ndax si Seex.
Mbàkke.
Gaa ñi dañ ma pinti panta.
Ëpp naa def de.
Gis nga seen waxtaan wi riche na façon riche boo xam ni. Njàngin wi ci feeñ mooy doon gi yonent Yàlla Muhammad Sëñ Tuubaa doon ko ko.
Sallallahu alayhi wa
Dëgg la de.
Loolu moo feeñ directement waxtaan wi. Xam nga ni nii Serigne Modou déparé, noonu la lislaam déparé. Lii Baye Modou Diop wax, Sëñ Tuubaa bi mu déparé wooteegul yoon wi, noonu la déparé xeex si. Maanaam ci xut aqtab yi, ba pare di surafa, ba pare di sawil ab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo tax ñi nga xam ne ñi ñoo war a doon ñooñu am seenub cër. Kenn ku ne faaw nga branché wu ci Sëñ Tuubaa, ndax da ngaa yor prise boo xam ne daa war a takk. Mu mel ni kenn ku nekk ci ñoom Yàlla daf laa joxoon ab fil monté ci ab projecteur ne la boo
Muy dox wallaahi.
Xam nga Sëñ Tuubaa.
Waa kay.
Waa, jërëjëf sama.
Waaw.
Waaw, saa Touba la.
Waa kay, ñu ngi lay seer Diop.
Sëñ Modou Dia, gis nga Sëñ Tuubaa, il faut ñu def attention bu ñu koy waxtaanee, pour di ci jàng ngir nit ñi gën koo xam. Seen waxtaan bi dafa xamle Sëñ Tuubaa te boo dégloo li mu jëkk a donn ci yonent bi mooy maamadat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaa.
Wallaay.
Mooy li nga wax, Yàlla moo ko doon annoncé, ndax kum fi indi ku ne dalay jox dara ba nga xam ne dara nga mu ne la lii ma la jox mooy dara, mu naa mu ne ki koy complété ngi ñëw.
Ca Yàlla nga xam as cof dong nga yor.
Waaw, cof nga cee am. Looloo waral kenn ku ne ci moom da ngay dem ba jàng nga xam ne ah, man fi ma toll nag léegi ku ma àggale ci Yàlla laa soxla. Léegi dépassé naa jàng. Ñi ñëwoon ñooñu ñëpp danoo jàng ba wannu lef.
Waaw.
Nga xam ne bu dee jàng fa mu yem, ñoom yem nan fa. Léegi li leen dese mooy àgg ci seen borom.
Àgg ci seen borom, wallaay dëgg.
Li taxoon Sëñ Tuubaa mu baax mii tamit, bi mu ne bërëb di dem da ma fa ma
Seydou.
Fa
Waaw.
Il faut nit ñi xam ko. Mosoo gis ci àdduna benn seyxul murabbi bu toll ni Cheikh Ahmada Tidiane yi wala Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala Cheikh Abou Hasan Saasili wa misluhum radiallahu taala anhum wa nafana bi barakaat yi deeti xaaj ci wuti leneen.
Dëgg la.
Loolu mënul nekk.
Ñoo ngi koy seen wérdu sax dañ ko ci wax.
Mas tekkiwul sëriñ.
Xanaa kon jiit lay.
Samay idole lay tekki, samay royuwaay ñi ma defoon kilifa. Xool leen ñu man ci yoon wi, ñooñu laa defoon royuwaay, loolu lay tekki.
Ca
Ba xam nga ko.
Waaw, sëñ Làmp xam na ko.
Waaw, parce que xam nga ko. Léegi sëñ bi idole la ci déglu. Loolu mais xam comme man dama bëgg a dem ci sa borom te gis naa ni kii àgg na ci borom. Xaaral borom ñëw ci wirdi wi def li wirdi wi def ngir nga am, waaye bi mu àgg ci borom wirdi wi ba dafa xam ne lii taxu ko jóg.
Laay dëgg la. Xam nga loolu sëñ waxtaan.
Waaw.
Sëñ Bachir di wax ci Minanul Baaxil Xadim.
Waaw.
Ah, sëñ Tuubaa daan toog ba mu yàgg mu ni yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran.
Yaa nga dégg nga ma arfan bi arfin.
Waaw kay nag.
Waaw kay.
Bu ko masaa wax.
Waaw léegi
ñu ne ko Mbàkke wa maa faalul majnun. Mu ne huwa thalikal jawlaan.
Waaw.
Bil masaayixi.
Waaw.
Wa axsil awraadi xaman kusifa loo annahum laysu bi muhaqqiqiina ba'du.
Jërëjëf.
Jëfi dof jooju mooy wër daan wër ci sëriñ si.
Waa léegi nag
ku nekk ma jàpp sem bi ci di jël sa wérd.
Waaw.
Waaye nag ba ma demee ba découvrir ni lay so bi ma xàq xëy na baax.
Xam nga Yàlla
waaye mbir ma dëgg daal du secret wu dëgg daal nekkul foofu daal.
Ok, léegi dimension wax bi foofu la ne. Léegi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Yàlla jikki woon bàyyi ba mu jot mu wàcce ko, ñu néew kuy gëm baa ñu bari dañ ci gaañu. Ndax du ñu xam lu dul yonent.
Daa jàmp.
Dañ dul xam lu dul yonent, dañ ko dul xam de. Duñu ko xam. Duñu ko xam. Ñi ma doon la xutbaa neeg rasulillahi gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sëñ bi fan. Ñooñu ay fan si sëñ Tuubaa lan muy sax ba Tijaan Sërif Jeylaani Abu Asan sax ñooñu sëñ Tuubaa dina fan ni nu mel. Mu ne ñii nii nu mel nii man ci ñoom laay jëm roy leen ndax dana nii nu mel daf ma neex. Kenn ku ne mu wér de sa wér ba agsi fi ak salxaaya nga xam ne mu xam ne lii la moom mu ne ëpp na loolu bëgg li mu soxla ëpp na lii. Loolu nga di radiya andi léegi radiya andi loolu dama leen bëgg la leeral foofu tuuti pour nit ñi déglu ko attentivement xam Sëñ Tuubaa mooy kan.
Waaw, jar na ko de.
Ndax tijaan bi xam ni murit la.
Ah, ñu bañ a wax.
Loolu il faut bu ñu koy wax day lu boo xam.
Am na noo koy leeral, da nga leen séparé.
Waaw, da nga leen di séparé ci séparé wuñu benn la.
Ceen xanaa kon bi mu naanee ci ñoom moo tax mu ne fokk lu wér den yordil murida.
Loolu avant muy jóg la fi loolu bi parce que kenn ku ne naan ni ci yow ba su fekk ndax bi sawil am dañu ko waral. Kenn ku ne day dem ci sa wérd ba borom wérd ni ko wérd wi li mu waxante woon def nga ko ba àgg nga, léegi bu la neexee ma jox la nga présenté ma man ci wérd wi. Mu ne ko waaye kon damay fa Rasulullah mu naa ma ne ko solowuma loolu, direct laa bëgg jëm ci moom. Nga xam ni tubaab moo rëy.
Wallaahi. Bët bàyyi si.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Nga xam ne radiya anu mooy radiya anni jooju nga jaar gi mu jaar ci tarixa ba borom tarixa bi xam ne kii jàmbar moo man ci tarixa bi moo ko andi radiya ja.
Si Maxtaar ku deful dara dina la gërëm.
Déedéet, mu ngi doon lan ñen ñëw lan ànd ak yonent bi ñëw gànnaar boo demee ci Hikmatu ma ca. Ah si mu la mu jëm Dagana wax na ko. Serigne Bassirou wax na ko. Bi nu dajeeg moom ci gànnaar dañu ko ni borom wirdi yi noo ñëw di la gërëm. Bëggoon a cumuler seen wirdi yi boo muy benn ñu jox la ko nga présenté leen. Sëñ bi nangu ne wa si yonent bi ne ko waa dafa waa mu doon ndax yow loolu sa mbégte des nañ sa xol mu ne waaw lu mu doon ma ñëw ànd ak sama sant yi nga xam ne kenn ku ne maa la gërëm maa la jox wirdi araf sama yaddin bi yaddin. Léegi lan la mu ne kon damaa gis ni seeni cër rek nga ma jox waa xanaa man mënumaa amub cër.
Waaw.
Ak xeet.
Ca Ci weeru koor.
gànnaar. Jox ma seeni cër. Wa cër.
Ah kay.
Loolu ba am.
Dëgg la.
Yonent bi ne ko ah kay baat bi nga tontu la ko ne ko ah kay xaaral léegi ma dellu ci sa borom nga am sa cër bopp. Bi mu amee cër li ko yonent bi ne ko tuddee mooy wérdu murit ci Yàlla direct ñun ci yonent bi lan na yor moon ñëpp boo ko xamee.
Wallaay dëgg la.
Moo tax mu ne
Wa kullu wirdi bi ko sëñ bi wax boobu wooteegul sax yoon wi. Wa kullu
Dëgg la de.
Moo tax li xuttama faaxa bi Jeylaani li ngay wax nii.
Waaw. Li ko andi mooy bi ñu ko bi ñu waaw léegi comme moom ci yonent bi lañ demoon di wax. Bi ñu demee ba wax ñoom ba noppi. Bi ñu demee ba wax ñoom ba noppi. Nga da ngay daal di gis ni ñoom kon léegi na yonent bi lañ yemoon ñu jox leen Yàlla jox yonent bi mu jox leen.
Mu séddale.
Ba mu séddalee.
Ndeysaan.
Léegi nag moom it mu jëlaat yonent bi jëlaat ci Yàlla jox ko ñoom ñuy gis ñu ne ko kon léegi noonu dañ laa gërëmoon ba bëggoon laa jox lii ñu la joxoon léegi boole kook sa bos yóbbaale nu. Moo tax boo demee wirdi yëpp moo taxoon Sëñ Tuubaa amoon autorisation amoon droit ci joxe wirdi yëpp ba nag Sëñ Tuubaa ba seex ca xaadir ga wirdi.
Amul.
Jox na jox na ko
Wuy ma sëñ Matar.
Waaw.
Sëñ Aliou Seck Wanaar.
Waaw, sëñ Aliou Seck.
Ba Rifleer.
Jox na ko borom daaru ba tey, ca borom daaru moo ko jox sëñ Moussa Ka.
Dégg nga, kon léegi ndeke wér di yëpp dafa daje ci sëñ Tuubaa. Loolu nit ñi dañ ko war a jàngale. Gis nga loolu. Fi la réew mi toll, xam nga réew mi fu ñu toll, sëñ Boussra. Ah, sëñ Modou. Mooy seen xam-xam yu rafet yi ngeen tasaare ko ci mbooloo mi, nu xam ne sëñ Tuubaa moo fi nekkal ñooñu.
Dëgg la.
Nit ñi nag gëmu duñ, dañoo jàpp ni tijaan daa beru ne, xaar beru ne, murit beru ne. Loolu ci loolu dafa war a jeex. Ñooñu ngay wax seen ba ah, loolu moo waral li xutta ja.
Ah, li xutta ma faaxa bihi Jaylaani alayhi ridwaan alladi.
Léegi nag bi mu ko kimilee ba ñëw nag, doon xaadimu rasul. Moo tax tuddul al murid, nu tuddul al xaadimiya, tuddul al tubaawi yu wirdu tubaawi yu mën na nu ko tudd.
Waaw.
Wala mu tudd wirdu mbakki yu.
Wala bamba wi.
Waaye daal, waaye moom maaxuus la ko tuddee. Am déet?
Waaw, moom kay Mooy yaatal gi rek.
moom xuus.
Waaw, moo yaatal gi.
Muridullaahi.
Waaw.
Nga xam Waaw.
mu ngi noonu. Léegi nag muridu lay moom Sëñ Tuubaa comme moom danoo jox ay magi taalibeem, nga xam ne ñooñu ay magi taalibeem lan. Ginnaaw ñoom la Yàlla jox cër yu toll noonu, ñu ëlbati ko ni ko léegi ñun dañ laa joxoon pour nga présenté nu, duñu ko dindi, boole koog li nga yor téye.
Ah, mu boole yëpp kim
Loolu moo tax Sëñ Tuubaa saa buy wax ci Yàlla faaw mu indi repère ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, wala mu indi Abu Hasan Stadali, wala mu indi Cheikh Ahmad Tidiane.
Waaw, dëgg la de.
Parce que sëñu la dem saa ñoom, parce que dafa diggee ak ñoom ñu jël seen la leen Yàlla joxoon. Lii xuttama faaxa bihi Jeylaani tamamta lii bi ma bihi Tijaani, lii xuttama faaxa bihi Abul Asan jooju. Looloo ko waral.
Ah, ndeysaan.
Ci Yàlla.
Nga xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa tey léegi mooy jëmmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci ndono ak ku ko mas a doon. Léegi nag li fekk 400 at yi mu bindoon, Yàlla moom am na kàttanu bu ko neexee indi keneen, waaye fii ak 400 Sëñ Tuubaa moo présenté loolu lépp ci àdduna.
Laay dëgg la.
Dégg nga ma? Loolu mooy xam-xam.
Ci Yàlla.
Cëm.
Anta allazi sirta.
Waaw.
Lil akwaani waasitatan.
Xam nga, dégg nga ma?
Mooy li nga wax ni.
Waaw, mooy loolu, waaw.
Nga xam mooy kawnu bi, adduna bi.
Waaw.
Mooy seen waasita ci Yàlla sunu borom fi mu ne subhaanahu wa taala.
Al awliyaa nujumun.
Wa shamsu Ahmadu Bamba.
Ahmadu Bamba.
Ca Yàlla.
Inal maarifa kullan.
Li Cheikh Ahmad Bamba.
Léegi sëñ Lamp.
Waaw.
Nga ni wér di maaxus, waxal maaxus minallaahi.
Bi waasitati.
Waaw, waasitati yooju na.
Moo waaw, góor waay.
Ah.
Waasitati jàngoog bi waasitati rasulillah, xam nga loolu.
Waasitati jàngoog.
Waasitati mooy daa jaar ci yonent bi ñëw.
Ok.
Léegi nag ñun nit balaa kenn dem da ngaa jaar ci moom.
Waaw, léegi nag ñu léegi nag nu wàccaat nag léegi fi ngeen nekkoon ci mag ñi doon ñëw ci ñoom, ma daga lay dellu nga continuer léegi deuxième passe bi.
Déet, foofu baax na fii.
Waa deuxième passe bi dafa baax ndax fi ne wax nga cosaan yi, wax nga cosaan yow fi ne yow waxtaan wi nga andi man des na ci waxtaan ba suba, yow li nga andi nii.
Déet, sëñ Modou, faaw nga mosaat dara.
Waaye lii nag mooy thème bi nag lii lépp ci la.
Waaw, léegi yaa ngi dégg.
Ok.
Mooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ moom lay yonent bi noonu la ko noonu ko doon annoncé. Si Abubakar Sadiq mi ko jëkk a gëm. Bi ko yonent bi ne Abubakar, mu naa mu ne ko yaa Sadiq, mu naa mu ne ko man Yàlla daf ma yónni, maay yonent bi. Ana Muhammadun wa ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar ne tekk xool ko, yonent bi xool ko, mu xam ni kii wax na dëgg.
Wallaahi wax na dëgg.
Waaye bëgg na ko wutalu lay ndax nit ñi, waaye waxu ko waat bi mu koy wax, bi mu koy bëgg a wax ni waxu ko ngir wedd ko war a ngir test ko, da ko doon wutalu lay bu génnee di wax lu muy lay. Ni ko waaw, yow yonent nga moom, man gëm naa ko man, ndax loolu du ma bett ci yow. Waaye yow luy sa preuve?
Xam ne du laajug weddi daal.
Waaw, ndax yonent dafay am mu'jiza goo xam ne soo ko wanee ñu xam ne kawteef la, lii mu jommale na ñu mën caa jaar gëm la.
Makaana xawlillaahi.
Mu ne ko waaye yow Aboubacar, loolu waruma ko laaj. Mu naa mu ne ko yow sa l'âge de 25 ans, mu naa mu ne ko génte woon weer wi fàq nga dugg ci sa mbalaan nga làmboog moom.
Ah kay.
Làmbaay jooju laa firi fépp mel ne làmbaay yow.
Waaw, làmboo.
Entre parenthèse, waaw.
Waaw, góor waay, waaw, góor waay.
Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ba nga ko laajee a labbe ba lu mu la wax, mu jox ko loxo, ni ko foox loxo, ni ko kon wax nga dëgg, anta rasulillah wa ana awwalu man amana bika man.
Oh.
Daal di ko ne sama firnde manit, mu naa mu ne ko mooy bari naa alal, bari naa xam-xam, am naa juddu, lépp bàyyi naa ko ngir yow.
Ay gore.
Ba leen lay yónni mat. Léegi Omar téléphone wuñ ko.
Ah kay.
Ok.
Ousmane téléphone wuñ ko.
Ah kay.
Abdourahmane Ibn Awf.
Dañ koo téléphoné.
Donay si yonent bi ak doom. Sëñ Tuubaa moo
Kon sëñ bi
Waaye wax nga dëgg.
Waaw.
Ci sëñ Tuubaa.
Billaay wax nga dëgg.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo ca mag ña la démb la. Dafa jiitu sax feeñu yonent bi ci saayir.
Waaw, moom kay kii man la.
Ndax nettali nan xisa fii ci njaareem, ab naar ñëw na fekk sëñ Tuubaa toog, mu nuyu ko. Ni ko: Mbàkke, damaa gis seen bind xéeroo ci asaabul kaaf, mosuma dégg nga nettali ko, bu bëggoon na cee laaj, da ngaa amul droit ci wax ci wala da nga cee bëggut a xam, da nga cee waxagul. Sëñ Tuubaa ni ko yeggal suuf, mu toog, muy mu woolu sëñ Daam. Sëñ Daam Abdourahmane ne mu ne ko nuyul kii. Mu ne naar bi laajaatal li nga doon laaj, mu laaj la mu laajoon, mu ne ko nettali, mu ne ko ci gémmiñu boppam kii bokkoon na ci asaabul kahf, ànd ak moom dem. Xam nga kon xam nga kooku. Ah waaw, kon bilaa sëñ Modou, bismillah.
Laa ilaaha illallaah.
Da nga doxal ba ci kanam sëñ
Sëñ Modou, bismillah.
Sëñ Mokhtar Doxal.
Da nga doxal yow kay, sëñ Muxtaar mënoo ko bàyyi.
Asi sëñ Modou.
Man dama leen tax li xaar fi dama ni day màggaale xam-xam bi ngeen indi, kenn mënu ko dindi, xam-xam bu leer naññ.
Sëñ Modou, mosalaat ñu dara rek.
Waaw, ni ko sëñ Muxtaar waxe.
Waaw.
Léegi man dama bëgg na nga def tawaasul, jàllale, àggale li ngay wax. Xam nga yaa ngi toll woon ci bi sëñ bi sosee yoon wi.
Waaw.
Ak mag ñi ñëw bokk si ci ñoom ba yoon wi nga xam ne kon tàmbali naa sosu, tàmbalee dox ci Mbàkke Kajoor. Waaye léegi loolu dolli ci loolu ak après Mbàkke Kajoor la na xew.
Ma nga noonu. Ndax tey sax dinaa yokk ba 40 ñu doog a ubbi ligne bi, incha allah.
Waaw, sëriñ bi mu woote yoon wi ca Mbàkke Kajoor, am fa temps bii nga xamante ne moom la fa am, mooy yàggu fa. Diir bu gàtt la fa bàyyi ko dem Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it, ñu bari ci mag ña fa doon jébbalu. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, ku ñuy wax Baay Conk.
Baay Conka.
Moo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Baay Conk ba mu jébbaloo, ki ci topp mooy bàyyib Sëñ Muusaa Ka.
Baay Sëñ Musaa Ka, waaw.
Sëñ Muusaa Ka. Sëñ Muusaa Ka mii bàyyam ci ñi njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Bawol la bokk. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu xam nga Mbàkke Kajoor fi la 20, fi la bi fa Sëñ Tuubaa jógee fekk na 40 taalibe bi mat ba tegu, ndax Cheikh Ibrahima Fall fa la ko fekk.
Waaw.
Yaakaar naa yéen a ngi waajal plateau Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bari ci mag ñi ci Mbàkke ko fekk. Ba ni nit day ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def ci moom lu yéeme, bu demee ca pa mu dëkk, ñeneen gis ko, gis yar bi nekk ci moom, gis may gii di feeñ ci jëmmam, ñu ne ko ana foo jóge?
Waaw.
Ñoo xamal ko fa nu jóge, ñooñ nag dal takk seenu saak ñëw Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba njëkk jébbalu, déglu ma wax la tuut ci mbooti Baay Coon, moo njëkk jëm na ngërëm lu rëy ci Bàmba, moo doon moo njëkk jébbalu ci Seexi Bàmba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba.
Loolu ndeysaan Waaw.
Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax. Nga xam ne waaw, Sëñ Tuubaa, Sëñ Jóob Dagana nee nag Sëñ Tuubaa day mel ni yo biir dëkk bi ngir dala fu ñu nekk la nit di bàyyi ko jëm Sëñ Tuubaa. Ñenn ñi di ñëw ngir yitte jamono, ñenn ñi di ñëw ngir xat-xati jamono, ñenn ñi di ñëw ngir ay, ñenn ñi di ñëw ngir danoo bëgg a maneeg seen bopp, ñenn jafe yooyu nga xam ju nekk nit Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa yoonu murit wax ni ko sëñ sax lislaam to suñ lamp mi waxee léegi, nga xam lislaam jëpp daa mel ni dafa lënd benn.
Dëgg la.
Waaw, da ngay séntu ca kaw gisee li mu yor ba ngay topp lamp bi di tegtaloo Sëñ Tuubaa mooy lamp bi.
Dëgg la.
Lislaam yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ne lambaay Seex Ba ib jiili ni yaa kulli jiili ma jiili.
Waaw.
Yaa
Dëgg la.
Ni yaa
Lay am na ko de.
Waaw, léegi jëlee nag dimbale man yan yaa maa gën a yey ci Bàmba doon af si mu xam nag may yi dana complété, defar gi dana sotti, waaye nag faaw mu tegoo ay coono moom jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Mag ñi bàyyi ko fu nekk, ñenn nat ci njaboot gi bàyyi ko fu nekk, ñeneen ñi jafe-jafe àdduna leen Sëñ Tuubaa di ñoom Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol bu ñëwee diir bu gàtt la fa am, waaye nag ñu tàmbale di ko teg ay coono. Sëñ Tuubaa bi ñëwee Mbàkke Bawol coono yu métt, ndax bi mu déparé jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, ñu bari ci borom der bu ñuul, ñenn nat di ay mbokkam dan naan Yàlla de kenn du ko songi nii. Wolof day wax ne ku la romb xil wu neex ba mu tëbee yàggul, mooy ku la romb xil wu neex a neex boo ko yàkkamte léegi mu arrêté.
Ba mu départ yàggul.
Sëñ Tuubaa wax nan ko. Waaw, Sëñ Tuubaa wax ji wax na ko, ku la romb xil wu neex ba mu tëbee yàggul. Ñenn nat ci ay mbokkam nga xam ne bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, jàkka ji Sëñ Tuubaa daan jullee dawul nangu mu jullee fi, ndax bu dikkee jàkka ji faaw ñu jiitu ko, faaw imaam bi taxaw.
Dëgg la.
Am na coo xam sax du waxe rajo doog.
Doo ko mën a leeral.
Waaw, da cee bokkut de.
Loolu la nag.
Waaw, ci mbokkam. Ñi ko gën a jege ñëpp ci mbokkam bi Sëñ Tuubaa ne bërit danoo jàpp ci la fa mbubu ni ko do sotti. Nga xam ni Sëñ Tuubaa dafa mujj sos jeneen jàkkay boppam jàngi ne rob nga xam ne mbooloo moomu ak jàkkaam jooju dana fees dell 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 ca ñee seen jàkka du fees. Mbooloom xeeblu seen mbooloo, jàkkaam xeeblu seen jàkk. Ñu di ko métteetal di ko lor ba Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi ñëw Daaru Salaam. Wala mas daadat loxo isaayatu naas fi Mbàkke Bawol. Wala mas daadat loxo isaayatu naas fi Mbàkke Bawol abraaran wa fujjaaran. Moo tax man la ay mbokkam bokk na ci abraaran. Waaw kay, wa fujjaaran. Haajara wa banaa sarxee Mbàkke Bawol xasaran samaahu Daara Salaam. Su ma taxala ilayha fi awaa'ili haama dasas fii safarin li yëpp mu daxani naasi lil hilalil mutaqaddima ila axiri ba mu jeex. Sëñ Maodo Diop Dagana moo koy wax. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu nekkee foofu coono yi mu doon jànkonte ak métit yi mu doon jànkonte ak magi taalibe yi coono yi mu doon daj. Ñaar ak ñett ñun la ki nga topp amul la njariñ. Bàmba ji Faal ba muy door ñan woon du sori, ñan woon du sori nag seen taw jëbbal nan. Mboolem ñu yëkkati woon loxo ne mbir mi du sotti. Ndax Sëñ Tuubaa mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himan wa mafsan fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyalus bi. Sëñ Tuubaa suñu borom tabaaraka wa taala moo ma digal ma woote. Yàllaa ma digal. Sëñ Tuubaa waxu ne sama baay ma digal. Néewul maam Balla Aysa ma digal. Néewul ma maaram laa gis ci nelaw mu digal ma. Suñu borom tabaaraka wa taala moo ma digal. Amarani rabbi, suñu borom moo ma digal bi an usarriha bi annani malaadun wa himan. Sëñ Tuubaa dafa tolloon ci jamono boo xam mënatul a nëbb boppam. Ndax booba waaw.
Rasulullahi Sallallahu
Bi xawli rabbi asaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi. Su yonent bi sallam moo tuñanteeg man ne ma sa borom tabaaraka wa taala nga woote ci himma, yitte, jël sa yitte jëpp jëme ko ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Saafa nga ni firi mi gën a gaa yi gën koo xam. Mooy nga ne yow yaa jàkkaarloog man ni ma.
Waaw, tuñante mooy jàkkaarloog man ni ma.
Saafa nga ni yaa yow yaa jàkkaarloog man ni ma.
Loolu yéeme na.
Yow yaa ma ne.
Waaw, nga xam ne dara doxu fi, waaw. Loolu mooy saafa nga ni.
Nga xam ne kon
Da ngay wax bay gis seen tuñ yow mi wax. Mooy yaa ma, yow yaa ma ni jàkk ne ma.
Wallaahi.
Nga xam ne yonent bi sallam moo jàpp ñuy wax ak moom ne ko sa borom tabaaraka wa taala nga soppi ba njàngalem kese. Ndax njàngalem kese nag lim defar bari na waaye lim yàq bari na. Njàngalem kese lim defar bari na waaye lim yàq bari na.
Ñi ci yem ba léegi lu yàq ñoom.
Danaa la wax tegtal bi. Waaye ka bi dañ ñeneenti xaaj jile mboolem doomu aadama yëpp ñeenti xaaj lan.
Waaw.
Ñeneenti xaaj jile mooy mboolem li aadama jur, kenn ku ne ngi ci biir, diglul ma wax leen ko.
Ayca.
Yar bu rafet, defar jikkoom yëpp ba mu doon nit ku ràññee ko. Xam nga kii la société bi soxla. Ñaareel ba mooy njàngam kese baaxul. Ñaareel ba mooy ku ñu jàngal waaye kenn yaru ko. Gët yi di gis xol ba giim la gaa yëg yëgu ko. Mooy ñii di dox di weranteeg andi masala di weddi mag ñekk di nga ba xëy alko.
La ilaha Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ñii mooy Xam nga njàngaleem kese. Sëñ Tuubaa da nga toog saa sam dara ko mu soppi njàngale mi bañ a yem ci njàngaleem kese. Nga xam ni tërbiye ak Sëñ Tuubaa.
Ñeent yi àggul de, ñeent yi ni nga ko waxee dafa neex lool.
Ñetteel ba mooy ku ñu yar te kenn jàngalu ko, aw sàlla nga ko ñu tàggat koy war ware ko. Xam nga ku ne te ku ne yar te def day am. Xay yi sax nga gis ko xam waa koñ bépp dañ koy tagg naa diw nangam du gàntal bi yónnee, kooku day am problème. Mooy ku ni bërit moom nga yónni.
Waaw, dëgg.
Ñetteel ba mooy ku ñu yar te kenn jàngalu ko, aw sàlla nga ko ñu tàggat, mooy fas wu ñu yar ba mu baax, ku bëgg a taxawaal ji dañ koy war dem.
La ilaha illallah.
Ah, aw sàlla nga wu ñu tàggat koy war ware ko. Xam te ka koy jariñ nag as cam sa koy jariñoo.
Buri joo boo garaaw.
Yellante koy ka ko yar du sang foofu soyo ko.
Ñeenteel ba.
Ñeenteel ba nag mu gën a daas yëpp.
Mooy ban?
Ñeenteel ba kenn yaru ko te kenn jàngalu ko, kooku di bàyyi ma piir.
Loolu nag d'accord na.
Dim njuuma foofu mayu ko.
Kooku de daa
Nemalu tax.
Kay yàqu moom.
Nemalu tax. Lu mu wax mu doon musiba. Lu mu jëf mu doon jiye. Day yàqu te yàq ngir jàngul te kenn yaru ko.
Incha Allah musal.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag yonent sa am dara ko mu orienté ay ñooñam jëmaleen ci njàng moo xam ne day ànd ak tërbiya. Waaye nag Sëñ Tuubaa du yem ci njàngale ko. Sëñ Tuubaa koo ko gën a bëggum njàngale. Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci xam-xam ak koo gën a bëggum jàngale. Waaye nag bi yoonu murid di soog a départ lépp nag Sëñ Tuubaa mi ngi yor wirdu diggante Tijaan ak Xaadiri ak Saasaliya.
Waaw.
Ndax boobu ci Tijaan, waaw, boobu dugg ci Tijaan, ndax Sëñ Tuubaa 1869 la yor wirdu Xaadiri si ba 77 Sëñ Tuubaa ab xaadir la. Yor wirdu xaadir di ko jëfandikoo 77 ba 84 Sëñ Tuubaa mi ngi yor Saasaliya. 84 ba 92 Sëñ Tuubaa mi ngi yor Tijaan ya. Lii dégg naa ko ci Sëñ Saliou Sow mu nettal ko.
Waaw, lay des.
Waaw, Sëñ Tuubaa yor wirdu Tijaan, waaye jamono 92 nag la ko suñu borom tabaaraka wa taala teg, mooy noonu Sëñ Saam naan daana wax naan dafa Mor Anta Sali bi. Sëñ Tuubaa toll ci diggante ak boromam foo xamante ni bu traversé ne day mel daa am kàddu gu koy woy na le, mu day dagg fële jëm ne mel daa am kàddu gooy wooyu fële. Nga xam ne lu koy woo daal moom dana dégg kàddu gu waaye gisu ko. Sëñ Sam Bay ne day jëm na le bi si yàgg mu jëm na le, bu jëmee ne am na koo xamante ne li ma xamal ne dof bi du dóore. Sëñ Tuubaa day dox ba mu yàgg mu ne xiit dal di jëmaat na le, fekk ñu toog ne mu daw mel ni ku ñu wut sëriñ ñu daw bay daanu, mu romb du jàll, ñu ne ndeke dof bi du dóore.
Nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala am na lu mu la préparé loo xam bala ma la ko jox faaw nit ñi jàppale ab dof.
Waaw, dañ ko waxoon Rasulullah salaay salaam waayam bi.
Waaw kay nag. Waaw, wax na.
Maam Cheikh Ibra dañu adoom bindal dof, ñu bind dof. Mu ne adoom bindal def, ñu bind def. Mu ne balaa Yàllaa def dangaa dof ci moom.
Waaw, balaa Yàllaa.
Cey Cheikh Ibra.
Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke Bawol, magi taalibe yi di daj ay coono yoo xamante ni lu saxaaba yi dajoon ñu daj ko. Saxaaba yi am na ci ñoo xamante ne dem nañ bay dugg ci seen biir bàmmeel dina yóbbaale ay léget ngir métti di bàyyi ko ci seen noonu. Am na ci ñoo xamante ne ca xare yu njëkkee ba bi ne pir la leen rey. Am na ci ñoo xamante dañ leen tëj. Wa qad tuliya xalqun kasirun min awliyaa illahi taala bi anwaahil balaa'i wal azaa fa ba'duhum hubisa wa ba'duhum xutila wa ba'duhum nufee. Ñenn ci saaba yi ñu rey leen, ñenn ñi ñu tëj leen, ñenn ñi ñu dàq leen, nangu seeni alal.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag kuréel bi mu njëkk a àndal sikkar si jolli boobu baatub laa ilaaha illallaah bi ci kër gi Sëñ Tuubaa moo ko daan yëkkati. Di leen digal ñuy sax ci turu Yàlla tabaaraka wa taala ak di sikkar. Ci loolu nag lan demee fa faaxoo xayrahum ilaa yawmal xiyaamati.
Barke borom Tuubaa.
Ci loolu ñoom rek ñoom ñoo la kawe.
Lay dëgg la.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa àgg bay wax ni inna lasina taxallaqu biya lawlaa taxalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim wala muddatan xabla duxulihimul jannata lati wa'ida muttaqun. Sëñ Tuubaa nee na ñii aju ci man bu fekkoon du aju gi ñu aju ci man, nee na ñii aju ci man bu fekkoon du aju gin aju ci man doon sama taalibe, nee na ku ci faatu suñu borom dana tàbbal sawara.
Ëpp naa def de.
Allahu akbar.
Taxallaqu biya lawlaa taxalluquhum biya la daxalu naara ba'da mawtihim. Nee na ku ci faatu di nga tàbbi sawara.
Laa ilaaha.
Wala muddatan xabla duxulihimul jannata lati wa'ida muttaqun, donte as ndiir la ngay mus sawara sax dañ ko am sawara. Ndax boobu kat moom la suñu borom tabaaraka wa taala wooteloo. La nekkoon ci Tuubaa sax mi ngi ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Léegi magi taalibe yi ñëw ci moom, ku nekk ak anam gi ñu ci ñëwee. Am na ñoo ngir natt Sëñ Tuubaa ci àndaare xam-xam ba xam.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam bara bu ñu toog xam-xam da leen fay bàyyi. Wakam ra ay naa xaliman jaa li yunkirahu isaa ta'ammala waxtan suma xaala kasa. Sëñ Bay Jaxate nee na baraana borom xam-xam boo xam day ñëw di ko natt, waaye dana ne ko aslamtu nafsi.
Waaw.
Ndax ba jumtukaay yëpp sëñ Maxtaar, wa man lam yurid illa al xuluma fa jaahu, wa man lam yurid illa al wusula fa jaahu. Fa xallama saakal xilma doona xiraatin wa awsala saalillahi na taw fa sayxin murabbin suma sayxin muallimin.
Xam nga ne koo koy waaje de.
Yuraqa ila ahlil maqaami fataahu.
Loolu wala fa la loolu ngay dégg ko, loolu neex na de.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Waaw.
Sëñ Modou.
Seet.
Loolu faaw nga dimbali ñu ci.
Wa man lam yurid illa al xuluma fa jaahu mooy koo xamante ne bëgg lu dul xam-xam, kaay dem ca Sëñ Tuubaa ba fekk ay teene xam-xam.
Waaw. Lay.
La fa jaahu, koo xamante ne benn bëgg-bëgg doo nga mooy egg ci Yàlla, kaay dem Sëñ Tuubaa. Ndax kat li tax mooy faxan la ma saakal xilma doona xiraatin, xam-xam bi jàngal na ko ay nit ca jëlul alliwa teg ko ci seeni pegg naa nel baa. Wa saa lillahi na attaaw, ay kuréel ñëw na mu eggali leen ci Yàlla ca amu ca benn coono. Tuwasulu aqlaami ilallahi bila xalwatin wallahu abuxa kama axna.
abidan Allahu akbar.
Faxan la ma saakal xilma doona xiraatin wa awsala saa lillahi na attaaw, moom kat fa sayxin murabbin.
Waaw, moom ba kay.
Suma sayxin muallimin.
Walay.
Yo maqaami fataahu.
Ci Yàlla.
Sëñ Modou
Tëlaw.
Day orienté.
Jar na ëpp tëlaw de.
Day orienté ay góor ba yéegi leen ci Yàlla tabaaraka wa taala. Sëñ bi ca jamono boobu noonu, Sëñ Tuubaa mi ngi tolloon ci jamono boobu 30 at ak 31, ndax sëñ Maodo Diop da nga sax day wax ni wa sinnahu istaaka yunaahisu salaasina sana. Jamono boobu ay atam mi ngi toll ci 30 at. Dajale ci ay ponkal yoo xamante ni sëñ bi am na ci loo xamante damay wax ne xel mu lu sig waru ko mën a nangu.
Waay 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 waay, sëñ Modou.
Waaw.
Man dama yaakaar ni sëñ Matar.
Waaw.
Ñaari fanweeri at yi daal man maam suñuy fanweeri at jamono ji ak yu yooyu daa wute.
Waaw, xam Waaw.
Xam nga lu tax? Damaa gis ni ñii am fanweeri at ci jamono ji ñooy wax dañuy dox suñu ndaw.
Waaw.
Yaa leen jiite de moom.
Ah.
Ah, loolu yow
weesu naa ko man maa ngi ci 40 ak dara.
Ban cee toll sax nga ñun jeunesse bi.
Sëñ Seex, gis nga loolu.
Waaw.
Ma def ci ab jàngale benn 2 minutes rek.
Waaw.
Gis nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Nga dégg ñun la alifan nuska wal ibadata wal xalwata waaye tiflan.
Xàkka sànnu ja waaw googu nag ci la Sëñ Tuubaa bokk.
Xakka sànnu jaba ku nar a baax ku ne ca gune ngay baaxee, ca gune ngay gàtt ngaa.
Wallaay dëgg la.
Ma ngi dandaa gis ndaw ne kii de li mu gàtt nga bu nu ko sàmmee mën naa doon ku baax, wala mu gàtt nga ñu ne kii de gaaf gi mu yor baaxut.
Wallaay dëgg la.
Loolooy gaaf. Sëñ Tuubaa da ngay dégg radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakati xaada lahu la Maxtaar lahu. Da ngay dégg ñu ne bi muy jéem a dégg ci way juróom wu jigéen mu naa gaa yi Yàlla yi dañuy dundal guddi, mu dégg ko te booba dalagul jàng tàmbalee dootul nelaw.
Wallaahi.
Kon tif la nangoog.
Min dahbi saalihiina xiyaamul layl.
Waaw.
Moom soxna Jaara waxoon.
Moom la ko wax rek, moom mu tàmbali moom di taxaw guddi.
Wallaahi.
Mu Amadou doo tëdd, mu ne damaa dégg nga ni gaa yu baax yi daa bokk ci seen aada ñuy dundal guddi, moo tax ma ne ko ca booba dalagul jàng.
Nu doog a xam ne kon alif fan nuska wala ibada wal xalwata tiflan.
Waaw kese.
Ca pourtant moo nem gaayam yii nuy waxtaane, gaayam yii nuy waxtaane ñu doy sëkk ci waxtaane leen. Kenn ku ne ak rakam yi, kenn ku ne ci âge boobu la la defee lu mu la def.
Xam nga li tax sax gaa yooyu maa ngi duggoon sax di bëgg a détaillé. Waaye li ma bëggoon mooy beneen émission bi ñëw. Nga xam ne ñoom gaa yooyu seenu ñëw ci sëñ Tuubaa, nga xam ne bu noppee bu déggante sëñ Maxtaar yi bu dikkee di nga waxtaan sëñ nangam, sëñ nangam, sëñ nangam, sëñ nangam ak ñoom sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Làmp, sëñ nangam, sëñ nangam, sëñ nangam ak ñoom sëñ Tuubaa. Moo tax dugguma ci.
Yàlla xam ne dama la doon wax ne léegi feuille de route bii nga jël, dañ ko war a continuer semaine wala lu ko ëpp.
Waaw, waaw.
Nga xam ne bala ñu ko bàyyi nit ñi xam li ñuy wax lan la.
Lii kay dina
Waaw kay, waaw, waaw.
Yow yaa ngi ci yoonu murit ak sosuwaay gi.
Dëgg la.
Ak léegi bi sëñ bi jógee na Mbàkke Kajoor, ñëw na Mbàkke, ña fa jébbalu ba tey fa nga fi nga nekk baax na.
Dëgg la.
Yooyu jàll entre parenthèse laa doon def rek ci Seex wax ni âge bi 30 yooyu rek ma ci doon ci jàngale tuuti rek. Nit daal bu nammee baax te nar a baax te nu xam ne daal war a baax ca ndaw la koy defee.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Maqaamam ji laa nekk mbooti Tayfoor.
Ci sag raw nga ko lamboo te tax la for.
Sëñ Lamp bi.
Xam nga dëgg la, sëñ Tuubaa moom mook njabootam gu tedd gi mësuñ ni maanaam bañ dee def yëfi ndaw.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Tuubaa saa bu waxee ni tubtu min afaali majnuuni, wala mu ne tubtu min fi'latil xumxi, loolu wàllu yi sax àgguñu ca.
Waaw.
Wallaahi dëgg la.
Afaali majnuuni sëñ Tuubaa.
Waaw.
Wàllu yi àgguñ foofu de.
Dëgg la way.
Maqaama ma sëñ Tuubaa toll.
Ba tudde ko ak ndof ci moom.
ba tuddee ko ak ndof ci moom.
Awal kannasu.
Nit doon na wàllu yi te àggu ca.
Xam nga sëñ Lamp boo jàngee taxmis sa yaram day daw sax.
Waaw.
Day dégg ma xay bi jàll yun fa laa yax fa xalal xoqala sëñ bi wax joo xamante ne sëñ bi la.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg diggante bi sëñ Modou Gueye di wax, ndax sëñ Modou Gueye wax nañu waa xam ba léegi tubaarkàlla ak seeguñu Tuubaa. Moo tax faaw ñu àgg.
Waaw.
Faaw émission bi ñu utal ko beneen jotaay.
Déet, wuy ma dañ ko yàggali lii première partie la.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi Mbàkke Bawol ndeysaan gis nga lim la nettali ci ni fa mag ñi ndeysaan dunde ci coono yi ba sëriñ bi wax ni tuxutal kenn moo gën tuxutal mbooloo, daal di dem moom sanc Daaru Salaam.
Laay dëgg la.
Maanaam moom mu fabu mook ña ko topp booba li ñuy nuru nuru lu néew moo gën a yomb ñeneen tuxu ñoom.
Waaw.
Mu ni tuxutal kenn moo gën a yomb tuxutal mbooloo, dem sanc Daaru Salaam.
Ci weer
Coow la gën a bari nag.
15.
Xam lu waral coow li? Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi sëñ Tuubaa sancee Daaru Salaam nag moom diggante ñaa at Mbàkke yi ak Daaru Salaam lam fa sax ak at bi njëkk a def ci Touba, nee na sëñ Touba nag moom mooy te ba tey ci la doon nag istaaru àdduna bépp.
Waaw, ci la moom la jamonoy waxtaane.
Wax.
Xadis tahara fi hazihi al arbaati al awaami istiharan faixan.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa siiw foofu siiw bu jéggi dayoo nag.
Waaw.
Mu ne xola daa mujj fa saara tariixu ila daarihi ka tariixi ila suuq.
Ila suuq.
Yoon wi jëm kër sëñ Tuubaa nag moom Yoon wi noppalootul mel ni marché rek.
mel ni yoonu sax yoonu marché.
Naasa afwaajan ila baabi daarihi.
Ka makkata yawmal hajji.
Makkata yawmal hajji akbari lil amal. Daa mujj nit ñi maanaam koo tasee kër sëñ Tuubaa la jëm mbaa mu jëm fa bay dëpp.
Waaw.
La ilaha illallah. Tema bi ligne bi.
Coono bi
40 jot na daanaka de.
40 jot na.
Jot na. Nan ubbi 33 864 77 02.
Feeñ na.
Waaye sëñ Maxtaar, li nga wax dëgg la, lii dana am ñetti partie ba ñeent.
Waaw, li Sëñ Modou yi di waxtaan wu ni
Incha allah faaw mu am ko de. Jëlal sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam maam Lamp.
Waa kay ku baax ko.
Sëñ Fallou Aselo Ray.
Sëñ Fallou Asalam Raay ba ñu ngi lay siyaare sëñ Fallou Guèye.
Ñu ngi leen waaw ak sa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Waaye Cheikh ñu ngi leen siyaare sëñ Ngom.
Mbakke.
Ñu ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf.
Kaddu gee làqu woon rek waaye jëmm ji mi woon ci yéen, xol bi woon ci yéen.
Waaye yow fii nga bokk loolu xam nañ ko.
Waaye jëmm ji fii ci bu ngeen ma déglu xam ne rek jëmm ji moo taxu rek.
Wallaay ndeysaan Jërëjëf Guèye Ndioro.
Dëgg la.
Xol beeg xol bi yëpp mi ngi ci yéen.
Jërëjëf Guèye.
Xam ngeen kenn di waxtaanee.
Waaw.
Yoonam bi noo def mu dox. Waaw.
Lu tax?
Lu tax muy dox?
Waaw.
Anta sabilu bikal wusulu. Liman yu nilu xayra saraay.
Wallaay dëgg la.
Kooku la àndal. Te kooku mooy yoon wi muy Rasulullah.
Waaw.
Mooy àgguwaay bi. Kooku la sëñ Tuubaa jël mbiram yépp jox ko ko.
Dëgg la.
Xanaa xamoo gaa yi nga fii dégg seen bagage yi, bagage yoo tiré fekk ca leneen loolu Yàlla ak yonente bi. Sëñ Tuubaa rek ngay tiré ay bagage am doo ca fekk lenn loolu Yàlla ak yonente bi.
Ko lëmbaañe mbooti biiram mu indi teex.
Jeex na.
Sa si Bàmba moom saay sa baatin ba yàqu.
Daan.
Ndeysaan.
Li ngeen wax nag ne la ngeen waxtaane ñooñu ànd nag Sëñ Tuubaa, gis ngeen bu ngeen koy waxtaane, na ngeen ko wax ba mu leer doomu aadama yi, ndaxte bés bu ngeen ko defee di ngeen am lu ngeen yokk ci diine lislaam. Da ngeen di wax ku nekk maanaam avant mu ñëw ci Sëñ Tuubaa lu mu doonoon.
Waaw góor.
Ba ñu xam ne kooka rek mën naa doon xutbu samaan.
Waaw.
Doo ko jël nag ay kaakeem yëpp jébbal ko Sëñ Tuubaa, noonu laa bëgg ngeen doxale ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dëgg la de. Sëñ Fall borom xam-xam la.
Wax na dëgg de.
Dëgg de, waxtaan wi daa am nga fa kawe de.
Ndeysaan, asalaamaaleykum. Waaw kay, ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi di siyaar ba.
Waa kaza.
Rafetlu waxtaan itam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Seen mbokkum taalibe Cheikh Diouf Ambaye.
Sëñ Cissé. Ah.
Yëkkati kàddu gu tuut, daa mel ne kàddu gu daa xaw a sori.
Moom de daa mel ne xam naa da doon nuyoo rek. Ndeysaan. Ay ca ñu def 33 864 77 02, am na ko tàbbi, jël ko.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Bismillah.
Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02, dina mën a ànd ak ñun incha allah. Mu mel ni am na ko tàbbeeti.
Sëñ Modou.
Bismillah.
Waaleykum salaam.
Ah, Cheikh bi, ñu ngi siyaare ba.
Ndongo li Baye Cheikh Diaw.
Baye Cheikh Diaw.
Diaw, waaw.
Ah, Baye Cheikh Diaw, Diaw de moom xanaa.
Waaw.
Doy na xanaa day xëdd.
Xëdd moom waa space la fi ne.
Kàddu gi daa suufe moo tax ma ni dama koy wax ci teggin rek, moom koy dama ko ndékki la ko, waaw, dama koy teggin rek. Waaw, neen def ak coono.
Dañoo am mbégte rek.
Alhamdulilah kay, waaw kay, kàddu gi kay yaa ngi soog a lax koy, alhamdulilah, neen def ak coono.
Waaw, tuuti rek, waaye dañoo am mbégte rek.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf Diaw.
Maanaam ci leeral yi ngeen di leeral.
Ndeysaan.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla suñu caa taxawu.
Amiin cool sin taw, amiin, amiin waay.
Maanaam ñu ngi ciy jànge loore musuñu ko ci yoonu xam-xam yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li nga wax man Sëñ Tuubaa rek, xoolal bi ñu ñëwee ci borom yi maqama tourné jabar seeni bagage ñoom ñëpp dellu.
Waaw.
Loolu rek taw féexal.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Moo tax maanaam lii ngeen leeral dafa am solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bilaa wallaahi dafa am solo, ndax am na leneen lu ma ci gën a neexal. Mooy lu Baye Mokhtar doon wax.
Sëñ Maxtaar.
Ci wàllu wirdi yi.
Waaw, sëñ Maxtaar, waaw.
Li mu wax dafa neex.
Ci jàmbar la.
Ay murid lañu. Ñëpp ay murid lañu. Barke Sëñ Tuubaa.
Ñëpp ay murid dëgg.
Yàgg leen ci wér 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 wér.
Amin, amin Jaw, amin.
Yàgg ci am fan wu gudd lool.
Amin, amin waay.
Tañ bokk ko.
Ñaan suñu Seex fekk leen. Waaw, ñàkk sikk.
Sëñ Sëñ Cheikh da yéenay far moom, te nga wax bari sikk rek, yéen ñaar da yéenay far moom.
Waaw, ñu lay ñaanal. Waaw, bàyyi ma ko, waaw, bàyyi ma ko ñàkk sikk rek.
Nagam jaw ak di sot ngeen ay ati at mënta sotti te ngeen noppalu ko.
Déet, déet, non, dañuy noppaloo, dañ laa sot.
Moom dama ko jox, moom dama ko jox lépp ndax da sax li may bégal moo neex.
Ndeysaan.
Waaw, néew doole de moom ak ànd la baax fa moom.
Ndax dafa am jëwriñ joo xam ne moom xam naa war na koo xam sax, ñoom ñu ngi fii, sama waay la.
Mooy kan?
Ñu ndigal.
Ndigal.
Waaw, chauffeur Total 57.
Dëgg la, xam naa ko, xam naa ko.
Taalibe Sëñ Abdou Karim.
Waaw, nuyul ma ko bu baax.
Waaw, boo ko gisee nee ko, bu la gisee nee ko ndax am na nguur su lay woo Cheikh ak Jaw.
Baax na, incha allah.
Bii rek lay ñëw sama place bii.
Ndeysaan, siyaare ñu ko.
Ndeysaan.
Jëwriñ ju baax.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, ku baax.
Yow foo nekkee?
Ku bëgg sëñ bi.
Man maa ngi Tëngéej bi murit Colobane bi murit.
Ah, guy murit.
Macha allah, très bien.
Góor waay.
Waaw, góor waay. Guy murit.
Jërëjëf.
Maa ngi foofu.
Nuyul ñu waa Tëngéej gépp.
Incha allah daan ko
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf. Ayca, ma nga noonu, ma nga Tëngéej, nañu nuyul waa Tëngéej gépp. Sëñ Lamp, jële ko.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Ku baax ki.
Salaamaaleykum.
Daa mel ni ligne bi des.
Ligne bi daa kii, daa yéeme lool.
Waaw, gars yi de fi ne dañoo àllu moom.
Waa kay, ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Njool dool ziar bu wér.
Alhamdulilah. Tur wi?
Mi Yàlla min.
Moom de maa ngi kontaan seen émission bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla moom émission bi chaque jour man damay teewlu rajo bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, man moom yaakaar naa li leen di wax moom kontaan naa trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ku baax ki, yow fooy wooteeg noo tudd?
Man Ibrahima Kébé, Tëngéej.
Ibrahima Kébé, Tëngéej, jërëjëf. Tëngéej Kébé Njugaali.
Waaw, man de yow dëgg Yàlla kontaan naa si émission bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Parce que man kii mooy sama sëriñ, sëñ Aliou Mbacke sëñ Fallou.
Sëñ Aliou sëñ Fallou.
Aliou.
Waaw, sëñ Fallou.
Sa sëriñ xaritu sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou la dolli ci.
Waaw. Ak baax sëñ Aliou.
Xaritam la, léppam la.
Waaw, parce que man la ma tax a nekk murid du hasard.
Est-ce que dëgg la de.
Sama papa Laayeen la.
Ndeysaan.
Waaye man dama daan dem Touba di màggale. Di dugg si njëmbat yi dem njëmbat, jamono yooyu njëmbat mu amoon njëmbat.
Njëmbat loolu yàgg na.
Waaw, su ma duggee si ñi ñëpp, su ma demee jumaa ji laa daan dal.
Ndeysaan.
Amoon dal, amoon dara.
Ndeysaan.
Waaw, sa ñetteelu màggal ba, sa ñeenteelu màggal ba. Ba may ziyaare bërëb Sëñ Tuubaa. Ba ma demee ba àgg. Ñu mel ni tam maa xabtal ma daanu xëm.
Allahu akbar.
Ba ma daanu xëm ba pare. Ba ximal gi ñu mel ni tam maa xabtal na ma ne ma jébbalu. Dara jee Seexul Xadiim.
De murit saadix nga.
Waaw, du àndandoo. Du xarit. Du kenn ku mu si dugal.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa da ngay alali Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu la, da nga cee bokk.
Waaw. Loolu moo tax ma nekk murit ba tey.
Yow murit nga, murit nga.
Waaw, wallaay dëgg la.
Yow murit nga.
Waaw, ma jóge foofu daw ba may jébbalu, ba may daw di jébbalu yi sax ba diggante Tuubaa ba kër sëñ ba dama kaa daw.
Ndeysaan.
Loolu tax ma nekk murit.
Moo góor.
Jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan.
Na nga nu fasaaleel kat.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Si émission bi kontaan naa trop moom rajo bi.
Jërëjëf.
Am benn rajo.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Am benn rajo ba pare borom kër borom rajo bi Yàlla na ko Yàlla defal tawféex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Afrique si daraje Seydina Muhammad sallallahu Barke Seexul Xadiim, kontaan naa.
alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf. Kébé. Waaw, kontaan nañu, ñoo gën a kontaan Kébé.
Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Kébé, ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax.
Waaw.
Ay ca 33 864 77 02, jël leen ko.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, ñu ngi lay siyaare soxna si.
Maa ngi delloo siyaar, soxna Dior Ba la.
Soxna Dior, soxna Dior Ba.
Ba borom rajo bi, borom rajo bi.
Maa ngi siyaar sama doom yi bopp jooju.
Waaw kay, ñu ngi lay siyaar bu baax yaa Mbacke, ñu ngi siyaar baax bopp la.
Sëñ Matar. Maa ngi lay siyaar bu baax sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf yaa Joor.
Sëñ Lamp.
Waaw, jërëjëf yaa Joor Ba.
Siyaar nañ ñi ci plateau bi ñépp.
Ndeysaan.
Di leen kontaane, di leen bëgge.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal yàgg lool ak wér ak xam-xam yu dolleeku.
Amiin yaa rabbal
amiin.
Barke Sëriñ Fall.
Amiin.
Leeral yi am na solo lool.
Wallaay.
Ndax boo nekkee ci yoon nga dégg waxtaan yoo xam ne day waroog la am. Waaye yéen seen leeral gi moom ku ci sukkandiku defe naa ne doo jàdd yoon.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal seen xam-xam dooleeku, Yàlla bàyyi leen ak.
Amiin.
Amuñu lu mooy Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Amuñu Océan FM.
Dëgg la.
Ndax liñ fiy déggee moom néew ma amut feneen de, waaye fu ko gën a wóor amul.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon nag bég nañ lool, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Amiin.
Jërëjëf.
Barke Sëñ Fallu.
Jërëjëf bopp la ba yaa jor, kontaan nañu waay.
Ndeysaan. Yaa Joor Ba.
Na Yàlla yàggal taxawaay bi. Yaa jor ba ku baax a baax.
Waaw, am na keneen ku tàbbi, jël leen ko.
Asalaamaaleykum mbokk mu baax mi.
Waaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar.
Na ko Yàlla nangu. Fooy wootee?
Kontaan ci waxtaan wi ak rajo bi.
Ah, kooku kana waay, fooy wootee?
Di leen ñaanal jàmm, ndongali taximaan bi duggoon démb.
Ah, ndongo la taximaan murit.
Ndax waxtaanu Cheikh Ibra bi.
Est-ce que
Wallahi maa duggoon démb ne leen sëñ Touba, ma laaj ko Yàlla sama borom, ci sëñ Touba nga koy déggee.
Wax nga dëgg de.
Amul feneen.
Wax nga dëgg de.
Waaw, ba pare ne Yàlla ne ma ci Cheikh Ibra nga koy déggee.
Waaw, dëgg la de. Yaa wax nga dëgg.
Waaw, loolu moom ci ñoom ñaar nga koy déggee.
Loolu la waxoon dem, loolu la waxoon dem.
Rajo bi ñun rajo ñun murid yi wax dëgg fa Yàlla am ñun rajo bi wax dëgg fa Yàlla am ñun la ko fi sëñ Mbàkke kii sampal.
Ah, dëgg la kay, rajo murit la.
Wallahi lazim, ndax ñun moom rek la ñuy teewlu, amuñu beneen rajo bu dul bii.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man saa yi ma waxee fréquence bi rek laay lijjanti nu ma ko amee ba teewlu rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Billaahi, sama xol day sedd ba daanaka wax ju bëri sax du ma ko mën.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wallahi ñun dañuy yàkkamti émission bi sëñ Tuubaa.
Est-ce que ndeysaan.
Ndax sëñ Tuubaa mooy lu kenn xamul quoi.
Kenn xamu ko de, noonu la nga wax de.
Wallahi lu kenn xamul. Lu kenn xamul la, billaahi.
Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba.
Mënees na ko waxtaanee rek mais kenn xamu ko.
Billaay dëgg la, billaay.
Yàlla xam na ko, ndax man li ma gën a ñor ci ay jaar-jaaram, sëñ Mbàkke Maane mi mu war jigéen urul ay nii fii ci ay ci njaareem.
Waaw, war na ko War na ko.
Wallaay.
Ba nga xam ne sëñ Mbàkke Maane dencul jigéen ñi àdduna yi, xam nga loolu lu ko gën a kéemtaane si àdduna Yàlla.
Sëñ Mbàkke.
Sëñ Mbàkke Maane, sëñ Mbàkke Maane.
Sëñ Mbàkke Maane, waaw. Sëñ Tuubaa war na ko jigéen urul ay nii fii ci njaareem.
Waaw, moo da dëkk ko.
Waaw, ba nga xam ne nee na ko ndax man mën na maa leen a xaar, mu ne ko bu lay soob ba fii dencul jigéen ñi àdduna yi. Xam nga ne loolu lu ko gën a yéeme amul.
Wallaahi.
Lu ne def na ko yooyu si ñoom mu ci génn.
Billaahi wal kitaabi, non, sëñ Tuubaa kenn du moom.
Ilaha illallah, ñooñu ku leen gis
Ku koy fontoo rek, billaahi wal kitaabi, da ngay dem sawara, barke alxuraanu Ku koy sikki sàkkaara da ngay dem sawara, loolu moom amul sikki sàkk, Yàlla ko def, waaw.
Kenn fontoo ko, kenn ñeme ko.
Xam nga sëñ Mbàkke
Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke Maane, sëñ Tuubaa dafa ku baax ki. Allo.
Sama sëriñ.
Waaw, ñu ngi lay ziyaare.
Xam nga soo gisee ma am lu ma leen wax ne leen ngeen départ ko foofu, xam nga lu ma ci jublu.
Waaw.
Ci sama xam-xam man toolu man la concerné, man suma xam-xam la, du xam-xam bu wóor nag. Waaye am naa ci lu ma wóor ci ñett yoo xam ne di ngeen ko ci am. Ci gëmoon Sëñ Tuubaa dana ko gën a gëm bu ngeen ko defee. Ki ko doon laam-laamee. Même su ko gëmul. Këram na leen. Ba ci toppaat mooy. Yéen ñi ko waxtaanee bis bu ngeen waxtaanee ba jeex. Sëñ Tuubaa jàppoon ne leen gën a jàpp.
Allahu akbar.
Loolu laa jublu, maanaam bu ngeen koy waxtaanee ñooñu yëbbaloon ci moom ngeen départ fa seen fa ñu tesaanoo. Ak la ñu doonoon. Ak fa ñu mujjee.
Incha allah.
Ñett yooyu bu ngeen ko defee ngeen ko ci am.
Bu soobee Yàlla.
Da ngeen jëf.
Est-ce que jërëjëf.
Ah, waa sëñ Fall mi tey dafa yéeg de. Nga ne sëñ Mbàkke Maane, yow yaa ngi doon wax ci sëñ Mbàkke Maane.
Waaw.
Xaaral bay tàggoo kon.
Ku baax ki.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ay Matar Ngom.
Sëñ Maxtaar Ngom, waaw.
Sëñ Matar, sëñ Matar, ñu ngi ziar de.
Waaw, kooku baax kooku.
Mamadou Ñang.
Sëñ Modou Ñang men.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf Ñang Baalo, maa ngi lay ziare.
Xéewal yi kontaan nañ baax a baax a baax.
Waaw, wallaay ndeysaan Ñang, yal na nu Yàlla defal jàmm.
Sëñ Seck ak sëñ Lamp ak yëpp yëpp ñu ngi bégee, ñu leen di kontaan na daal.
Waaw, gars yi
daal mënuñoo wax sëñ bi daal, kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamu ko daal, kenn xamu ko. Ñëpp a ci yem, kenn xamu ko.
Ay Matar, yow dama lay ñaanal fan wu gudd ak
Amin, amin.
Amin yaa rabbal aalamiin, ak mboolem jullit.
Ci say fan si laa bokk, wër na sew.
Billaahi.
Waay jërëjëf waay, ah waay waay jërëjëf waay.
Mook man.
Sëñ mu ñang foo nekkee?
Pikine ginnaaw raay.
Ah waay, yow da nga jël te na la Seex joxoon numéro bi, dégg nga?
Yow waaw, man moom dama laa bëgg.
Te nga ko jox direct nii.
Waaw, bisimilah, jëlal.
Waaw, waxal.
77.
77, waaw.
547 93 13.
Macha Allah.
147 93 13.
Waaw, mu ngi noonu, dema woo waaye sofakat cofeel kat daa rëy.
Yàlla dinaa ko jël.
Cheikh Modou Moustapha Al Karim mu tedd mi nga xam mooy awalu xalifa Cheikhul Khadim nee na. As gor gënewulub nawleem lu mu koy bëggee ci yëgu ko.
Ay gore. Déedéet de.
Waaw.
Wax na dëgg waay.
Su ko defee ñuy jokkoo, dégg nga, jërëjëf. Ñang baalo, kontaan naa lool.
Ay ca ma nga noonu sëñ Lamp.
Waa kay.
Waxal te tàggoo.
Sëñ Mbàkke Maane, xam nga dañoo doon jàng xaside yi di wax ni xaside yi moom la jigéenu xóorul añ yi di awi ko bu yowmal xiyaame, moom la ñuy wayantoo.
Waaw.
Mu fekk booba mu dem nag xel mi li ci ne mooy laaj sëñ Tuubaa loolu.
Sëñ Maxtaar Baye Baara nee na bu duggul du baax.
Ki jëkk woote moom laa ko tegoon.
Xaaral ma dugal ko nii rek.
Waaw, dugal ko direct.
Baye Baara. Baye.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi sant bu baax.
Baye
Mbacke.
Na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar.
Sant Yàlla rek, Baye Baara.
Sëñ Matar.
Mbacke.
Maxtaar.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Waaye man démb damaa tardé, tey man nar a tardé. Moo tax may la nga dimbali ma ngir Yàlla rek, nde moom yëf yi moom dafa neex neexit boo xam ni li si bëgg a wax lépp mën a su koo wax.
Wallaay
Fall.
Waaye am naa lu ma bëgg nu waxtaanee ko loo xam ne moom dama lay woo téléphone direct rek, ndax mënut a sottee fii, dégg nga.
Baax na, incha allah, bu neex Yàlla.
Waaw, baax na, waaw, nuyul ma ñëpp. Kontaan ñëpp, kontaan nañ.
Ñëpp ngi lay dégg, ñëpp la fay.
Jërëjëf.
Bég nañ.
Jërëjëf Baye Bara.
Ndeysaan Baye Bara.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ah waay Baye Bara, yàlla na ko Yàlla fay waay.
Ay ca ma nga noonu Baye Bara Fall.
Baye Bara, yàlla na ko Yàlla fay waay.
Sëñ Lamp.
Waaw.
Ay ca kon.
Waaw, tey ñoo tàggoo ba beneen yoon, ma leb sëñ Mbàkke Maane bi.
Te àggale ko rek sa Mbàkke Maane bi da nga koo ñeme.
Lebal ma ko.
Xam nga ne sama maami sëriñ.
Àggale ko.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu daal di dem, xel mi ne ci laaj loolu sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mu ne ko ndax damaa dégg ñu ne yowmal xiyaam xasida yi la jigéen ñi di wewen, jigéenu waa àjjana yi xóorul ay ni di wayantoo. Sëñ Tuubaa ni ko waaw. Daal ni ko toppal sama ginnaaw. Mu topp ci moom ba mu neex ko moom sëñ Tuubaa, mun ko nekk ma fii. Mu taxaw fa moom képp, sëñ Tuubaa dem. Mu jékki-jékki seen aw jigéen woo xam ne dañoo mel ni ñu ne ci asamaan si ba noppi nag di fóot. Te yemuñ jëy fóot, ña ngay jàng xas rek hammat Suleymaan bi sarfi an maziyaati kay ma taxuda zimaami li raziyaati. Mun leen yéen yéenee ñan? Jigéen ñi xóorul ay ni ko danga ñuy nuyu njëkk. Mu leen asalaamaaleykum, yéenee ñan? Ñun ko ñun duñu waa àdduna, waa àjjana lanu. Mun ko dañoo am suñ boroom kër buy waaj a ñëw, ñu di ko fóotal di ko teeru. Mun leen num tudd? Ñu ne ko Mbàkke Maane. Mu daanu fa. Sëñ Tuubaa ñëw ni ko jugal dem. Ban demee ba am àgg fa mu jóge woon ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni ko yitey àdduna loo ci amoon?
Mun ko ah, bu fekkee ne at soxna day amoon naa yitte àdduna, waaye bu dee nii lay demee nay tey. Fi mu ne mën na nay tey, man fi mu ne bu dee lii laa fay fekk nay tey. Moo tax nekk na fi ba jóge fi dencut soxna.
Ah.
Kon
Mohamed Loum mi ngi lay mi ngi nuyoo, dégg nga.
Waaw kay, ndeysaan.
Woote na ndeysaan.
Ah, sëñ Daouda Jenn tam.
Waaw.
Ndeysaan, mi ngi teewlu. Sëñ Lamp, tàggoo go am tàggoo nga.
Waaw, man kay damaa ko bëgg a dugal ci tàggoob sëñ Maxtaar ak Sëñ Modou Gueye.
Ay cokon, ay cokon. Nangul nañ la ko.
Waaw, tàggoo bi daal mooy.
Waaw.
Dañuy teg baaram pause.
Waaw.
Ñaan sunu borom fekkewaat nu. Suba. Nu prononcé affaire bi. Ndax waxtaanu sëñ Modou Gueye wi feuille de route la am.
Jeex na.
Bu àggul du sotti.
Waaw.
Te bees ko àggalee, dégg nga li sëñ Abdou, li sëñ Fallou Gueye wax.
Kon nag sëñ Matar.
Waaw.
Mi ngi nii toog di la dégg.
Sëñ Modou.
Du ñëw de.
Du loolu ñimeetu ko. Ah, loolu moo ko dugal, moo ci dugal boppam de.
Waaw.
Yónnewu ci, moo ne moo ñëw ne.
Xam naa ko de.
Dinaa indi loolu moom fi ne jëmu ci yéen ñaar léegi kay moom le mbirum sëñ bi la.
Ni ma ko xamee.
Te léegi te xam nga sëñ Modou fi mu ne.
Kii dama koo xam.
Matar daal day jël sax léegi di ko faral ci sama koor yow.
Ah, baax na.
Te xam nga Modou sañse bi mu sañse moom a gën a jaaxal man.
Du ñëw de.
Te sañse sëñ Saliou la sañse.
Bàyyi ko rek.
Ab xaftan bu rafet la sol sañse mu nga sëñ mbaxanam sëñ Saliou.
Que sëñ Tuubaa Mbàkke sëñ waaye.
Ah, xëy na sëñ Matar di nga ko rus ba ñëw suba.
Ah waaw, nan dimbali rek kon de dañ ko ñaan rek.
Waaw, ñaan sëñ Matar rek ñaan ko ko. Sëñ Ablaye it mi ngi ñuy dégg, xëy na bu ko ñaanee dana ñëw.
Ñaan rek ndax xam na sëñ Modou day kilifa nag.
Gontu dem Touba safu ko de. Ni ma ko xamee.
Waaw, mën naa ñëw fii ba pare kon du ko dem Touba.
Xam nga ko.
Yow barke sëñ Tuubaa Mbàkke kii.
Tàggool.
Ñëw rek boo noppee nga gont dem Touba.
Tàggool.
Ah, ñu ngi am mbégte bu baax ci jotaay bi. Ah, xam naa danañ ko yeggale incha allah ndax.
Kañ nga ko yàggale kañ? De danañ ko àggale kañ?
Waaw, maa ngi doon wax naan mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, maa ngi ci bëggoon a dugg sax.
Waaw.
Waaye buñ beree par lu mel ni ñett mag wala ñeent mag nga xam ne seenu ñëw ci Sëñ Tuubaa rek buñ ko tuddee ak lan nekkoon ak ñun ko bàyyi ñëw ci Sëñ Tuubaa kem ne ko bàyyi baara waxee, yaakaar naa moom la de.
Waaw.
Waaw, danañ ko yeggale incha allah.
Jërëjëf.
Kañ nga ko yàggale kay lañ bëgg a xam.
Sëñ Cheikh, sëñ Maxtaar, sëñ Lamp.
Waaw.
Sun daara ji nga xamante ne fa lañ jàng alxuraan.
Waaw.
At ma jot dañuy amalub siyaar.
Waaw.
Waaw, siyaar boobu nag yéen ñii ñëpp rajo beeg même Alaaji Mbàkke Fay maa ngi koy invité ca siyaar ba incha allah. Alaaji Mbàkke Fay moom carte barkeelo moom maa koy indi ba ci Alaaji Mbàkke Fay jëwrin. Ma ne ko sun daara ji daan jàng alxuraan.
Ak sëñ Ablaye.
Siyaar sëñ Ablaye moom dama koy beral carte boppam, moom carte bu mag a mag la ko jox incha allah. Siyaar nag sëñ Maxtaar moo nekk moo doon dimanche le 20 avril 2025.
Dimanche bii di ñëw la loolu. Wala bu dellusee.
Avril.
Weer wii di ñëw.
Waaw, weer wii di ñëw.
Avril, waaw.
Waaw, dimanche le 20 avril 2025. Ma ngay amee ca Thiès. Thiès yéen moom xam ngeen Thiès.
Ah, Thiès kay yëpp.
Daara ji nu jàng alxuraan ba mokkal ko, siyaar bi ñuy amal daara si Abdou Khadir Gueye. At mu jot danay amal siyaar.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ña fa am na sama doomu baay ju ñuy wax Abdou Gueye, Abdou Gueye mu ndaw. Yoroon na koy di jëmu lim ña fa ma ko alxuraan di ko bind. Waaye day bind ba xamatul fu muy toll, fu mu toll mu bàyyi. Sëñ Abdou Khadir Gueye ku jàmbaar la, sëriñub daara la bu mag a mag koo xamante ni jënd yitt dong la mooy jàngal alxuraan. Sëñ Maxtaar, yow yaay pare bi yow.
Man.
Waaw.
Est-ce que
Sëñ Cheikh.
Mbacke. Ah, good.
Sëñ Lamp yaay pare bi, dégg nga. Alaaji
La ko.
Waaw.
Kon Global Média moo ñooy parrain bi.
Ci njiital kan?
Waa Océan.
Sëñ Bakkiyu Océan.
Alaaji Mbàkke Fay ak ci kan?
Sëñ Abdoulaye.
Abdoulaye Diop.
Kay.
Bu ñu génnee dem ca moom.
Suñ siyaar bi.
Waaw.
Carte barkeel bi bu agsee ba bu ñëwee danaa ko jàllale ci rajo bi incha allah.
Tey du àllarba.
Waaw, tey la àllarba, waaw.
Man nag suba laa war a yóbbu sukkaru koor yi sama daara yi sëriñ.
Oh.
Nga xam ne dañ leen koy jàppale. Waaw, xam naa ne nag ab dongo bu fi man ak basang.
Waaw.
Te man ma ko yónnee balaa suba moom bëgg naa ko.
Sëñ Cheikh. Sa
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tàggool sëñ Modou. Tàggoo nga.
Yàgg na, tàggoo na kay.
Ay ca ma nga noonu, ñu amoon mbégte lool ndeysaan, àndoon ak sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, sëriñ Modou Guèye moom sëñ Saliou Sow, sëñ Ibrahima Fall Samb Lamp ak sëriñ Baye Modou Diop. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam naa di leen jox incha allah di daje rek suba ak jàmm. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.